Léegi fan laa tolloon?
Dagg na bu yàgg, bu yàgg yàgg sax.
Yaa ngi
Yaa ngi tolloon moom.
Lu tax duñ julli?
La moo tax ñu lay tere julli? La moo tax duñ julli?
Ah, foofu laa tolloon. Taxaw di kabar, ba ne kabar ne allahu akbar, kabar.
Gars yi, tapate leen live bi.
Waaw, foofu nag lan lay wone ne la gis nga boo taxawee ni mooy garab yi, garab yi. Léegi ñoom nag garab yi lañ def safara. Dañ nit bu deewee bu xamut Yàlla garab lay doon, wala mu nekk xaj, wala mu nekk bëy, wala mu nekk bukki. Safara bi Yàlla wax dañ ko wet, dañ ne loolu dëgg amut. Léegi àjjana mooy tubaab yi, mooy ay France, France mooy firdawsi, ay Amérique, ay dëkk Sinwaa yi, foofu noonu mooy àjjana. Léegi même Afrique fii nii sax am na àjjana, mais àjjana yi suufa yi la. Léegi nag bu ne laa jugal taxaw julli, nga jug taxaw ne allahu akbar, ñee ne gis nga lii mooy garab yi. Boo deewee ba booy julli ba dee, Yàlla garab la lay def, ne la gis nga sa loxo yi mooy bànqaas yi, sa wey yi mooy xobu garab gi. Léegi sa tànk yi, baaraam yi moom mooy reenu garab yi sampewu. Léegi nag Yàlla daf lay dugal ci mbooleem garab yi, si guy yeeg rabu daqaar yeeg, di la mbugal. Safara bu mu génn rek, safara boo génn rek duggaat ci beneen safara. Boo nekk di jaabante jaabante ba foofu jeex, ñu ne la léegi rukkoon. Léegi boo rukkoo nag, waaw, boo rukkoo jàpp jàpp, waaw, basal daa mel daf may kii de. Waaw, léegi boo rukkoo nag mooy ñanaaw yi, mooy picc yi. Boo rukkoo, boo jàppee sa mooy picc yi. Léegi sa loxo yi, sa ni muy def noonu mooy laaf yi. Sa ñaari tànk yi nga samp mooy ñaari tànk picc yi, ak sa gémmiñ gi mooy picc yi. Léegi Yàlla daf lay dugal ci picc yi. Picc yi safara la, dugal la ci tan, boo génne mu dugal la ci looy, nga génne mu dugal la ci pitax yi, ba picc ba lay naaw yëpp jeex. Suñu borom génnewaat ne la da nga doon mën a julli rek, kaay génnewaat la, ne la ñu ne la siggil, nga siggiwaat, ñu ne la mooy jaww ji, mooy ngelaw li. Yàlla rof la ci ngelaw yi, ngelaw yu tàng yi, ngelaw yu sedd, ngelaw yu ndugg, yooyu yëpp ay safara la. Suñu borom di la fa dugal, di la mbugal ba mu jeex. Ñu ne léegi demal nga sujjóot. Léegi boo sujjóotee, xam nga boo sujjóot da ngay teg sa ñaari loxo yi, sa ñaari tànk yi, nga avant ngay teg sa jëbi. Léegi foofu mooy ñanaaw yi, mooy borom ñeenti tànk yi, muy fas yeeg mbaam yeeg yooyu. Léegi nag suñu borom rof la foofu nag di la mbugal. Bu la mbugalee, dugalee ci fas, ñu lay mbugal ba fas woowu dee, ñu rocc waat ruugi, dugal la ci mbaam, ba mbaam mi dee, ñu rocc waat ruugi. Ba foofu lañ naan la buñ la lakkee ba sa yaram yi xëm rek, ñu sensé la yaram, maanaam ñu sensé waat yaram bi, dugal la ci beneen mala. Léegi di la mbugal la ba foofu jeex. Léegi nag ñu la tegal sa jëbi suuf. Boo tegee jëbi, boo sujjootee, ñu ne la moom mooy jaan yi ñuy doxee biir jaan yi, jaan yeeg sax yeeg yooyu, moom lañ foofu lañ lay dugal, di la mbugal ba mu jeex. Ñu ne la léegi toogal. Boo toogee nag moom mooy montagne yi. Léegi montagne yi nga gis yëpp dañoo toog. Léegi nag ñu rof la ci montagne yi di la mbugal. Léegi ñu ne la taayaal. Léegi booy taaya mooy di yëngal sa baaraam yi. Léegi foofu mooy géej gi. Ci géej gi la, géej gi mooy jën yi, daf la jënu ngot, ay yabooy, yooyu yëpp ay mbindeef lañ yoo xam te ne ay doomu aadama lañu woon, waaye xamuñu woon Yàlla, Yàlla ji Yàlla yi xam, xamuñu ko woon. Biñ deewee nag suñu borom dugal leen ci géej gi di leen mbugal. Da nga dégg suñu Sàmba di wax ne yomal xiyaam dañuy ñaq, dañuy ñaq ñaq.
Ay waay, Alpha, Alpha.
Da ngay dégg suñu Sàmba di wax ne Waaw, da ngay dégg sëñ Samba di wax na yomal xiyaam nit ñi dañuy ñaq bay lab seen ñaq yi.
Bu ko kenn dagg.
Ñu ne loolu mooy géej gii nii, géej gi jën yi dañoo ñaq ba lab seen ñaq yi. Ñoom gëmuñu ay bés penc gi yëpp, gëmuñu. Liñ gëm mooy mbir mi fii boo borom xaj la bukki. Léegi man ki nga xamante ni danaan julli ba jëbi ñuul, ba jëbi ñuul kub, jàpp di jàpp sell, bu demee suñu borom daf koy def fas. Bu ko defee fas nag, jëbi ñuuloon noonu da koy def mu weex. Léegi tànk yi mu doon jàpp ba mu sell, tànk yi da koy weexal, weexal tànk kanam yi, weexal tànk gannaaw yi. Léegi nag daal di jël kaamil bi mu doon jàng, kaamil Alxuraan bi mu doon jàng, kaamil bi moom lay jël def ko teg tegu fas, teg bi ñuy teg si ndigg gannaaw fas bi. Gisoo ni mu dur ak kaamil, teg googu la ñuy jël dëppaat la ko, dëppaat la ko sa ndigg bi. Laytaay bi ñuy laytaay fas bi, laytaay boobu mooy si jaade gi nga doon toog di julli. Buñ paree nag, jëf yi nga doon jëf mooy tiyaaba yi nga doon, li nga doon jàppe tiyaaba mooy ay julleeg koor yeeg yooyu yi nga doon def, mooy sareet bi ñu la takk noonu nga koy diri, nga koy womat. Ñu jox la malaaka yi ñu lay duma. Malaaka yi mooy xale bi ñu jox fas wi mu yor ak xiiram di la dóor, di la mbugal, ndax julli yi nga doon julli ak jàng Alxuraan yi nga doon def, yooyu moo waral suñu borom dugal la foofu di la mbugal. Loolu moo tax ñu bañ yooyu. Léegi nag bu fekkee nag da nga doon nekk imaam di jiite si jàkka yi, boo dee bu naat ngay doon, bu naat. Xam nga bu naat dafa mel lu dëppoo këll, danaan la këll bi mooy jàkka ji, jàkka ji mu doon jiite moom la suñu borom jël yan ko ko muy dox ak moom. Noonu la yëgee diisaay bi. Dañ lay woon birig yi, birig yi jàkka ji, danaan la xoolal birig yi, wala ko xam nga bu naat da ngay gis lu mel ne ay birig ci këll bi. Ñu ne la gis nga birig yi nekk nii, gis nga birig yi. Waaw, ab imaam la woon, imaam bu doon jiite la. Bu deewee suñu borom bu naat la koy def di ko mbugal, jël jàkka ji yan ko ko muy dox ak jàkka ji. Léegi bu dee ab noddkat nga woon di nodd, boo dee ganaar ngay doon. Ganaar, xam nga ganaar da ngay gis sax waxtu julli bu jotee mu génn di sab. Léegi nag ab noddkat la woon nag, da doon nodd te xamut Yàlla. Bi mu dee nag Yàlla daf lay def ak ganaar ngay nekk di nodd. Bu dee paa yi nekk si église yi, ñu yor croix yi, Ñooñu bu ñu dee mbaam la ñuy doon. Moo tax mbaam boo xoolee ndigg ginnaaw gi dafa am rëdd bu ñuul boo xam te dafa continuer ba ci genn bi, am rëdd bu ñuul bu ñëw ba si tànk yi ak beneen tànk bi. Waaw, mooy croix gi lañ dóor ci ndigg li mu marqué wu foofu, ndax dafa nekkoon ci église yi te xamul Yàlla. Même Moussa Diagne boo ñëwee si moom nekk chrétien nii, daf lay jox baat laa ilaaha nga sikkar ko, mu gindi la ne la demaatal demaatal sa chrétien. Du la sax ay tuuba yi, déedéet, da la koy jox ne la demal, fépp benn la, foo dem baax na. Ay yooyu li jëndul yooyu. Noonu la la koy da lay moo tax ñoom dañuy takk croix, gisoo ñu takk croix, ñoom dañuy takk ay croix yëpp. Léegi nag bu fekkee da ngaa nekkoon avocat, avocat mooy ñiy àtte ci ñiy àtte. Boo nekkee avocat te xam ba dee, boo deewee nag kii ngay doon ci maanaam baaxoñ. Baaxoñ, xam nga baaxoñ da ngay gis fii dafa ñuul, dënn bi weex. Avocat yi dañuy sol lu ñuul ci kanam weex. Léegi nag moo baaxoñ ñi nga gis yëpp ay avocat lañu woon, ay doomu aadama lañu woon, avocat lañu woon.
Léegi sëñ Moustapha,
kaña yi mooy sàcc yi, waaw.
Léegi sëñ Moustapha, léegi lu ñu bëggoon a xam ñoom lan moo tax léegi ñoom ak ñoom lii ñu gëm ba pare ñu ci boole di takk ay njël Sëriñ Touba, ay njël Seera Fall, la moo tax léegi la moo tax ñu takk loolu?
Ñoom dañoo gëm ni sëriñ yi si lii lañ nekkoon, lii lañ nekkoon, lii lañ xamoon ñoom.
Ah, ñoom dañoo gëm ne sëriñ yi ci lii lañ nekkoon.
Dañoo gëm xaqiiqatan. Xam nga ñoom, xam nga nit Yàlla yi dañuy wax seen wax nag, yow ñoom du ñoom daam doo ko maanaam doo ko comprendre. Ñoom nag dañ koy wàccee seen tolluwaay yu suufe yu bon yi, daal ne lii lañ ci jublu, nii lañ koy wàccee, daal ne lii wax jooju noonu. Ñoom loolu la ñoo tax ñu gëm ne dëgg dëgg nit Yàlla yi lii lañ nekk. Waaye ñoom dañoo bokkuñu ak Sëriñ Tuubaa dara dara. Ñoom duñu ay jullit sax, jullit sax nekkuñu ko, bokkuñu ak Maam Seera Faal
Léegi ñoom duñu añ Màkka, ay añ Màkka yi sax am bokk seen i mbir.
Déet, ñoom xam nga lan mooy añ Màkka? Xam nga lu ñu def añ Màkka? Benn bi mooy bu ne laa Màkka mooy màkkaanullaahi, mooy Allahu boobu ñu la woon noonu, foo xool gis ko fa rek mooy màkkaanullaahi, mooy barabu Yàlla. Gis nga Yàlla, jeex na, jërul ngay dem dugg sa ato naan damay dem Màkka ak yooyu. Boo ñëwee di leen tàggu sax dañ lay reetaan. Beneen bi mooy ñoom Màkka dañ ko def Màkka mooy jëmmi ku jigéen, ku jigéen mooy Màkka, jigéen gi soxna si mooy Màkka. Léegi nag boo demee ci boo jógee sa néeg dem sa néegu soxna, léegi yow dem nga Màkka. Léegi booy raay ween yi yaa ngi wër kaaba gi, ween yi mooy kaaba gi. Léegi booy raay ween yi yaa ngi wër kaaba gi, di wër kaaba gi, di wër kaaba gi, di wër kaaba ga. Boo demee bay jaxasoo ak moom ni sa ndigg li di jóge di wàcc noonu, di jug di wàcc, loolu mooy daw Safa ak Marwa, Safa Marwa, Safa Marwa, Safa ak Marwa, ni sa ndigg li di waajantee noonu, loolu mooy daw Safa ak Marwa. Léegi su mën bi di génn naan car car, su mën bi si naan car car, loolu mooy sànni jamra.
Mooy sànni jamra.
Sànni jamra, waaw, loolu mooy sànni jamra, man nii bi génn. Moo tax mën ngaa dugg sa néeg léegi, séeg sa soxna ñëw naan laay man de Màkka laa génn jóge léegi, nga naan laa ila sëñ bee garaaw, sëñ bi de fekk yow fekk li ñuy wax lu ñàkk fayda la, mais yow yaa xamul li ñuy wax lan la nag. Fekk Màkka gi ñu di wax mooy mi soxnaam si yii la def Màkka yëpp ni la koy wàccee nii tollee la ko.
Sëñ Moustapha.
Waaw.
Sëñ Moustapha.
Waaw.
Ñoom.
Waaw.
Xale yi leen di topp nii ñëpp, ñu leen di wax ne leen bu leen julli, bu leen woor, Màkka du dëgg, Alxuraan du dëgg, lii du dëgg, Yàlla sàkkul jaam yi di maanaam di yooyu ñuy wax nii nii yëpp, maanaam dafa yem ci wax rek wala dafa am maanaam man damaa gëm ni maanaam ñoom yemuñu ci naan sàngara wala ay tox ay bon wala xanaa dañuy njabar nit ñi wala lan la?
Non, déedéet, njabar bëriwul ñu ko fay def nag. Xanaa nag kilifa yi dëgg moom mën nañ ko def, mais ñu sëpp ndax man njabar maanaam xam-xam bi la de, xam-xam bi moom mooy def ci yow loolu noonu, xam-xam bi la. Yow lii nii lu bon lii nii bu ñu ko def ci yow ba mu toog ci yow kay loolu defut, maanaam boo baaxee kay ngay yéem nit ñi sa waay, boo nekkee du yéem kenn. Xam nga yow buñ la gëmloo ne la yow xam nga tey Alxuraan tey lu tax ñu naan ar xam nga yaa ngi dégg mu naan Baqara banaasi. Xam nga lu mu def Baqara banaasi? Mooy nag ba nit. Xam nga naasi ak baqara, baqara mooy nag, nag ba nit. Diggante nag ba nit mooy safara ak àjjana. Nit ki bu dee bu xamul Yàlla nag lay doon, bu xamee Yàlla nit lay doon.
Moustapha, foofu dafa am benn confirmation bu ma bëgg a def foofu.
Mooy Baqara ba naasi.
Dëggal li nga wax ne mooy Baqara, li nga wax ne Baqara ba naasi, parce que gis naa benn mbokkam mu génn boo xamee ne envoyé nañ ma ay vidéo am. Gis naa benn mbokkam boo xam ne génn na.
Déglu kii. Ayca waay may sa commencé waat à zéro, déglu bu baax.
Waaw, ma ne confirmation bi may def ci li mu wax mooy gis naa benn mbokkam mu génn di défendre Cheikh Moustapha. Dem nañ sax ba ne ku ci réew na nga ko fekk fee, maanaam ñoom affaire bi dafa mel ni dañu jël, dañu taxaw pour guerre, pour guerre. Ñoom dafa mel ni actuellement dañu taxaw pour guerre. Benn ñaareel bi ci topp mooy li waa Moustapha wax ne Baqara ba naasi mooy Baqara mooy nag, naasi mooy nit. Loolu gëm naa ko. Li tax ma gëm ko mooy moom mi nga xamee ne moom moo wax loolu, moom mi nga xamee ne moom moo wax loolu, mooy ne ñoom waa ji nee na Alxuraan bi muy wax moom bokk la yéen Alxuraan bi ngeen jàpp, ndax Alxuraan booba mi ngi lawil mahfuus.
Yéen alxuraan bii ngeen kii nii mooy traduction naar la. Dégg nga ko, traduction naar la, loolu du alxuraan. Kii Cheikh Moussa, alxuraan bu Cheikh Moussa xamu nu mu tudd, man dof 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 bi laa ko jàppee. Nee na alxuraan bi muy wax bokkul ak yéen bi ñuy wax. Alxuraan yàlla ji mi ngi ca lawil mahfuus, yéen bii ngeen di jàng lii traduction naar la. Léegi nag problème bi lii yëpp waxaabiye mooy ndey mbilli gi, waxaabiye mooy ndey mbilli gi. Cheikh bi mun nga continuer Moustapha, confirmation boobu rek laa la doon jox, ndax gis naa ay taalibeem di ko défendre ci loolu.
Waaw, léegi ñu ñëw ci alxuraan jooju Tey léegi yow ñoom buñ la gindee ci yàlla ba noppi ne la yow léegi yàlla nga.
Gars yi tapote leen.
Léegi nag ñu war a ñëw ci malaaka yi. Xam nga yow yàlla nga, léegi war nga am ay malaaka. Ñoom malaaka yi nga gëm muy ay Jibril ak Jibril ak yooyu wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril du la ñëw ci moom di ko jox alxuraan, loolu gëmuñu ko. Loolu ni muy wàccee ci Yonent bi noonu lañ lay fexe ba muy wàcc ci yow, ba Jibril di ñëw, Jibril di ñëw ci yow, boo gindee ko noonu la Jibril di ñëw ci yow, yow tamit dina indi alxuraan. Léegi tey bu fekkee da ngaa tarbiyu tarbiyu ba gindee ko ba pare, ban wan la yàlla ni nga nekkee yàlla yow, ñu ne la alif bi mooy sa turukaay ndox bi, laam mooy sa tànk yi, sa beneen loxo yi mooy beneen laam bi, boobu mooy ar saqir mooy Allah. Xam nga yàlla nga, kon taxaw nga. Léegi ñu ne la nag sa malaaka yi mooy lan? Sa loxo yi ak sa nopp, sa dégg gi, sa bët yi, sa bakkan bi, sa tànk yi, yooyu yëpp ñooy say malaaka. Léegi boo bëggee jël dara nga yónni malaaka loxo mu jottali la ko. Nga bëgg a xool dara yónni malaaka bët mu xoolal la. Nga bëgg déglu dara yónni malaaka nopp mu déglu la. Nga bëgg a xenc dara yónni malaaka bakkan mu xencul la. Nga bëgg a dem fenn yónni malaaka tànk mu doxal la. Yow yàlla, yow yaa yàlla ak say malaaka. Sa cër yi ñooy malaaka yi. Léegi nag ana xalima gi, xalima yàlla ji muy bind anamu? Ñooy la mooy aro bi, sa tuurukaay ndox bi mooy xalima gi. Léegi ana lawhul mahfuus mooy alluwa ji, mooy aro ku jigéen ki. Léegi nag góor ak jigéen buñ jaxasu, moo tax ñoom danaa la njaaloo amut, maanaam ñaari yàlla yu dëppaloo la, njëlloo la, yàllaa nekk ci kaw, yàllaa nekk ci suuf, ñaari yàlla yu dëppaloo dong la. Léegi nag yàlla day bind, yàlla day bind, foofu lay bindee. Maanaam bu góor gi jigéen gi jaxasoo, su mën bi déparé mooy daaji. Léegi bu doom ji juddoo rek mooy kaamil, kooku mooy kaamil man da sëkk. Léegi ñu ne la loxo bi aaya la, gis nga fii isib la, danaa la dañ lay won ne la xaaju kaw bi ak xaaju suuf bi, kaamil bi li commencé sa ndigg li ba sa bopp bi mooy xaaju kaw bi, lu commencé sa ndigg li ba suuf mooy xaaju suuf bi. Léegi ñu ne la sa bët bi aaya la, waaye masque yi, gis gi mooy masque bi. Sa nopp bi aaya la, waaye dégg gi mooy masque bi. Sa gémmiñ gi aaya la, mais kàddu gi mooy masque bi. Sa bakkan bi aaya la, mais nokk gi mooy masque bi. Sa tànk bi aaya la, mais dox gi mooy masque bi. Sa loxo bi aaya la, waaye jàpp gi mooy masque bi. Di la woon aaya yi nu mu nekkee ci yow, nga am yow jëmmi alxuraan, yow yaa alxuraan dëgg-dëgg, yow yaay jëmmi alxuraan. Ba si jàkka bu la ko woon jàkka yi nii, lu tax ñu gëmuñu jàkka yi? Danaa la yow yaay jàkka ji, yaay néegu yàlla. Léegi tey boo sëggoon, bu fekkee yow boo xëyee suba wala boo gisee kenn, da ngay sëgg, boo sëggee mel ni kuy julli, après nga wut kenn mu jël mu bu rëddee sa bopp mooy minbar bi. Léegi sa loxo yi, sa baaraam bi mooy benn poqtaan yi mooy benn buntu jàkka ji, sa benn poqtaan yi mooy beneen buntu jàkka ji, sa gannaaw sa tànk yi si mooy beneen buntu bi, muy ñetti buntu. Léegi jàkka ji day mel ni jàkka ngay gis, ñu ne la yow mii yaay jàkka ji, yaay néegu yàlla bi ba noppi, yow mii la lépp lépp yow la, yaay jàkka ji, yaay kaamil, yaay alxuraan, yow la, yow yaay dëgg dëgg alxuraan. Ndax alxuraan de bu too bu wow bi la, alxuraan dëgg dëgg day tooy xëpp, mooy bu tooy mooy yow. Ñu ne léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daa Jibril bu daa ñëw ci moom, loolu du Jibril, Jibril mooy xel, xel lañ def Jibril. Ni sa bët yi nekkee ay malaaka, ñoom xel mooy Jibril. Léegi Jibril bu firee laaf yi lan la? Mooy booy xalaat, booy xalaat rek Jibril firee na laaf yi nag. Léegi nag boobaa lu mu lay indi rek dëgg la, lu wàcc ci yow alxuraan la. Moo tax ñoom buñ xalaat, bu ñu yoree seen kurus nii di xalaat, mooy xaatir la ñuy wax xaatir, lu ñëw rek dañ naan dëgg la, alxuraan la ci yàlla, Jibril moo ko jëli. Jibril mooy sa xel mi, kooku mooy Jibril. Waaye gëmuñu Jibril bii ni nga xam te ni da daan dikkal yenente bi. Moo tax ñoom dañoo gëm ni Moussa Diagne yenente la, dañoo gëm ni yow mii sax taalib yow itam yenente nga. Ñëpp ñëpp ay yenente lañ. Koo gis ci kaw suuf yenente la, te koo gis ci kaw suuf Jibril mi ngi koy dikkal, te moom am nay malaaka, te yàlla la, te lépp la. Dañoo jël lépp def ko lenn. Loolu moo waral alxuraan dafa ko am na benn Ba may dem Mbuur, ba ma nekkee, ba ma demee Mbuur,
Sëñ Moustapha, sëñ Moustapha. Aji kon
am na benn taalibeem Touba la jóge woon dem soobu ji foofu noonu, mi ngi dëkk Gàmbi, ab Gambien la sax. Nee na bi ma tarbiya ba Moussa Diagne di ma gindi, ku jàng alxuraan la nag. Nee na bi koy Moussa Diagne di gindi, dafa yóbbaale kaamilu alxuraan moom kaamil bi ko Moussa Diagne gindee ba noppi, nee na dafa ubbi kaamil bi, ubbi ko. Bi mu ko ubbee dafa daal di simi tubéy ji, daal ne ma ne kaamil bi para ca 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 ca, billaahi wallaahi taala, nii la ma ko waxee. Mu ne ma nii laa def kaamil bi, dama ne ko para ca ca ca, ndax lim ko wax lim maanaam dana ko da ngay gëm, da lay gëm ne lii du dara, lii amul benn njariñ, yaa ko gën, lii jógu, lii yenente bi dañoo xalaat dong bind ko, du dara. Billaahi wallaahi taala, lii taalibe bi dañ koy def. Billaahi wallaahi taala, ak guddi gi ma nekk.
Maanaam daa saw
Waaw, ko amaat laaj rek mu continuer incha allah.
Lu ma doon
Léegi gars yi, léegi sëñ Moustapha, léegi yow.
Waaw.
Léegi da ngay déglu gars yi di la poser question, di la laaj, parce que comme yow yaa ci bokkoon, yow yaa fréquenté Moussa Diagne, li nga ko xamee ñun xamee ñu ko.
Te lii nga ñu wax nii, wax dëgg Yàlla doy na waar. Léegi bu ko defee, yéen ñi nekk ci kii yi, fa borom photo Maam Abdou bi na commencé. Après keneen ko am question rek nga posé ko. Bu ko defee sëñ Moustapha leeral ñu Moussa Diagne mi mooy kat ak lan moo waral yàlla yàlla yi di jëfee nii. Aja, bisimilah.
Waaw, macha Allah, Hadj Moustapha, yal na la Yàlla fay si leeral yu am solo yi nga leeral.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Waaw, parce que man waa ji maa ngi ko doon dégg si TikTok bi, gars yi di kii di ko dal ak yooyu noonu, mais man mënuma si woon jël benn décision. Lu tax? Parce que xaw ma waa ji, wax dëgg fa Yàlla, xaw ma mooy kan. Ñaareel ba mooy wax yi muy wax, man yéemu ma. Wax yi muy wax nekkul lu ma yéem. Lu tax yéemu mooy yàgg naa dégg ay yàlla yàlla, c'est-à-dire comme yàlla yàlla yi di wax. Koñ bi ma dëkk rek am na ay yàlla yàlla yu fi nekk, te ñoom genre wax yooyu dañu alxuraan nga def, maanaam téere dafa am, téere bi am alxuraan, comprendre nga? Te dañuy wax naan xaj beeg yooyu noonu, Yàlla da leen mbugal ak yooyu. Jàkka dan naan maanaam mooy jëkko, nga xam ne yenn moowu olof yi sax da ngay gis ñoom dañ siy am seeni traduction bu bopp. Léegi kon loolu maanaam lu yàgg la ci réew mi Sénégal, nekkul lu bees. Mais nit ki, man damaa jàpp ne laata nga koy juger, faaw nga xam mooy kan. Te kii, waaw, faaw nga xam mooy kan ba pare. Te kii li mu wax nii, wax dëgg fa Yàlla, lim nettali nii, bu dee noonu la demee, ñii dun ay jullit.
Déedéet, ñi kay génn nañ ci lislaam yàgg na.
Waaw, maanaam bi sax parce que am tànk ni ñii dañuy mbubboo Baay Faal, mais duñ, waxuma la Baay Faal, mais ñii dandul ay jullit. Li tax dun ay jullit mooy ñii kon gëmuñu Yàlla, te ku gëmul Yàlla kenn mënu laa jàppee jullit. Kon laa ilaha illallah bi ñuy wax sax naan mooy dëgg, baatu laa ilaha illallah, ñoom maanaam xamuñu luy laa ilaha illallah, parce que laa ilaha illallah mooy amul ku nu war a jaamu ku dul Yàlla.
Léegi xoolal, léegi bu ñu gàttal, léegi xoolal, dimbali ñu la, xoolal, ku nekk am nga ñaari question, nañ ñëw ci question bi. Bu ko defee sëñ Moustapha daara ñuy kii rek, incha Allahu rabbi.
Mu ngo léegi kon comme première question bi may laaj Moustapha mooy comme yow nee nga jaar nga si doon si nekk doon tarbiya ay nit ak yooyu noonu. Léegi man li ma lay laaj mooy maanaam cheikhul murabbi dëgg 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 nan la war, maanaam kan mooy cheikhul murabbi dëgg dëgg, cheikhul murabbi? Ñaareel ba mooy
Aca.
Ñaareel ba mooy maanaam
xaar mu tontu la boobu.
Waaw, aca, bismillah.
Aca, sëñ Moustapha, sa micro bi dafa tëju, léegi ibil micro bi nga tontu ko. Nee na kan mooy cheikhu murabbi?
Macha Allah, kilifa gi, ñu ngi lay siyaaraat baax, di la ndokkeel. Waaw, di ñëw sa comme jàkk ji nga wax noonu, ñoom duñu wax jàkk mais jàkk, mais jàkk la. Maanaam loo xool rek ne ci jàkk Yàlla daal mooy jàkk. Moo xool foo xool rek gis ko fa. Waaye jàkk du jàkk, waaye jàkk la. Waaw, nitu Yàlla du nitu Yàlla, waaye nitu Yàlla la, nitu Yàlla. Waaw, ñu ne la tamxarit du tamxarit, waaye mooy tam. Laa fekk nga yor ay jikko yu doy waar, jikko yoo xam te ne mënoo koo dindi, mënoo ci moom dara. Wër nga ba sonn, maanaam nu ne def nga ko pour tàqale ko jikko yooyu, ndax jikko yu suufe yi ak yu matadi yi ak ñàkk mën a nekk sa borom, yooyu yëpp maanaam dal la, feebar yooyu yëpp dal la. Nga xam te ne tasawuf, nitu tasawuf yi, loolu la ñuy dindi ci yow, feebar yooyu la ñuy dindi ci yow, mooy yenn jikko mala yi nga xam te ne mi ngi ci yow, estelo ci yow, nga war koo rey, not ko ba nga xam te ni maanaam day feebul wala day tàqale ko ak yow. Bu ko defee ñu dundal jikko yu sell yi, jikko yu baax yi nga xam te ni seexul murabbi dëgg boo ko songee dafay rey mbooleem yow ki nga doonoon carrément, daf koy rey, keneen mooy judduwaat. Kii judduwaat bu jëfee, maanaam yenente yi la ñuy gis, jëfi yenente yi, jëfi gaa yu baax yi, ñoom képp la mooy feeñ ci seen i wax, seen i dox, seen i jëf, seen lépp, nga xamante ni mbooleem jikko bon bi nekkoon ci yow daf koy rey. Waaye koo xamante ni nag moom boo ñëwee ci moom baaxoon, yow boo fa jógee daanaka yow wax dëgg Yàlla yaaroo iblis, kooku moom du seexul murabbi, waaye seexul mu sànk la. Ñoom nag duñu ay seexul murabbi, waaye ay seexul mu sànk lañ, moo tax dañuy sànk doomu aadama yi. Waaye seexul murabbi mooy ki nga xam daf lay yar, tarbiya, raxas su ruuxu ba mu set, mu àggale ci Yàlla ba nga xam dootoo bokkaale dara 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 ak Yàlla, dootoo mukk nekkati mukk ci lu Yàlla gërëm. Ba si fannaaw, li ñuy wax fannaaw mooy jeex. Nit ki bu jeexee ci Yàlla, lañ koy xamee mooy gannaaw ba nga fannaawee ba sa cër yëpp day jeexaale. Léegi boo fannaawee sa cër yi jeex.
Nit ki dootul, bu fekkee bët yi dafa jeex ci Yàlla, bët bi dootul mën a xool lu dul Yàlla gërëm. Nopp bi bu dee dafa fanaaw, dafa jeex ci Yàlla, dootul mën a déglu lu dul Yàlla, lu Yàlla gërëm. Bu fekkee maanaam gémmiñ gi dafa jeex, dafa fanaaw ci Yàlla, dootul mën a wax lu dul Yàlla gërëm. Tànk yi bu dee dafa fanaaw, dafa jeex ci Yàlla, dootul mën a jox dox jëm fu dul fi Yàlla gërëm. Lii la ñuy wax dëgg dëgg jeex ci Yàlla. Waaye nekkul yow nga dem ba mu yàgg nga nekk Yàlla, Yàlla nekk la, déedéet. Jaam moom jaam lay doon ba faaw, Yàlla Yàlla lay doon. Ñoom ñaar duñ masa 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 Yàlla tuxu nekk jaam bi, wala jaam bi tuxu nekk Yàlla xaqiqatan dëgg-dëgg, déedéet. Jaam day res, day maanaam lu gën a rëy ci moom mooy maqaamay Abdullahi. Ndax yenente bi mu rañaanee ba àgg fa mu war a àgg, nga xam te ni foofu bu dee jege ci Yàlla moom fa la yem. Yàlla Abdu la ko woowee, Abdullahi ngi nga jaam, jaam la ko woowee. Kon maqaamay jaam moo gën lépp. Moo tax Sëriñ Tuubaa sax li muy wax mooy Abdullahi, jaamu Yàlla la. Gis nga bu lu mu mën di doon rek jaamu Yàlla la, ndax loolu moo gën a koy ci maqaama yi. Léegi nag boo ko bëggee jéggi, da nga doo nekk Yàlla, doo nekk jaam. Léegi naa fekk ngay mujj doon nekk ci diggante bi, da ngay takk fii, doo àgg fee, doo àgg fële, ndax ñàkk nga bii te perte nga bële. Te ci Abdu si jaam rek nga waroon a toog, mën a am ngërmande Yàlla, mën a nekk jaamu Yàlla dëgg boo xamante ni da ngay nekk ci njub, tege ci siraatal mustaqim. Ak saa gis nga ni mag ñi daan defaree, nga xam ne Sëriñ Tuubaa ku masaan jëflanteeg moom, bis bu tàqalikoog yow si saahir, boo demee dëkk ba nga nekk, yaay mboolem ku fa nekk yaa koy defar. Ku mboolem ku ñëw ci yow jëru muy àgg sëñ ba, waaye da nga ko defar ba nga xamante ne day mel ni sëñ bi moo ko defar. Ndax yow, ndax li sëñ bi li nekkoon ci moom daf koy maanaam mboole, maanaam di ndax nit Yàlla boo ñëwee ci moom da ngay indaale 124 000 jikko. Moom day rocc ay say jikko, di rof ay jikkoom, di rocc say jikko, di rof ay jikkoom. Da ngay jékki-jékki di man loo mënul woon, di xam loo xamul woon, di yëg loo yëgul woon, maanaam di commencé mos loo mosul woon. Lii nag mooy defar dëgg dëgg defar. Seexul murabbi nag nii lay mel, comme nit Yàlla yi fi nekkoon, comme kilifa yi nekkoon, ak ñi nga xam te ni ñoo leen doon taxaw foofu noonu nga xam te ci lañ taxawoon. Waaye ñi nag ay seexul mu sànk lañ, waaye nag duñu ay seexul murabbi.
Waaw, léegi loolu moo nekkoon sama première question. Léegi deuxième question ba pare ma bàyyi gars yi, mooy comme Omar Diagne mii nii, moom ndax am na ay soxna wala ndax am na soxna genre yoon, bu dee am nga si xam-xam ak yooyu noonu ngo.
Ah, am na soxna. Gars yi dañu yaakaar dafa dof nii, déedéet. Am na soxnaam, am këram, di taxawal ay mbir nii, di samp ay mbir, di ko taxawal. Chaque samedi dañuy def ay programme, ay cant. Yenn saa yi kii mooy aaya, yenn saa yi dëkk bële ñooy aaye. Noonu la tasee ay seexam. Kees am na ñu fa samp, Mbuur am na ñu fa samp. Boo demee maanaam du gox yu bëri daal, gox yu bëri yoo xamante ni bu fu dul Tuubaa daal laa xamut, waaye gox yu bëri am na ay jëriñ yoo xamante ni ñoom la fa samp. Maanaam moom daf lay yàq ba nga xamante ni yàqu nga, ba nga xamante ni bon nga, mu ne la léegi moom man nga bon nga, salte nga, yàqu nga, léegi demal nga yàqaate nag. Loolu mooy samp gi nag. Léegi bu la sampee ci gox nag, jikko yi mu def ci yow yu bon yeeg yu suufa yi, mu koy nga koy def ci ñeneen ñi. Am na soxna, am na lépp li nit ñi def yëpp daf koy def. Bu ko defee nag moom nag li problème bi dafa am loo xamante ni da cee nekkaale, muy moom mii dafa yar taalibe mi ci lii nii, maanaam ci bakkan, ci dund bakkan, ci ay caaxaan. Dafa dem mu jàgg taalibe yi ne ko boo deltoo gannaaw dañ lay rendi comme xaj, ndax yaa ñëw, ñoo ñëw ci yow nga tere ñu julli, maanaam nañu julli du dëgg, koor du dëgg, naan sàngara garawut, tux yàmba garawut, affaire yi neex lool. Boo demee ba mu yàgg nga bëgg a deltu gannaaw, dañ lay rendi comme xaj. Moom instant yi nii moom mooy taalib, gaa yi ñooy sëriñam de, taalibe yi ñooy ay sëriñam. Moo tax waxoon naa ko, nee naa ko am ki ko gën a jege woo na ma téléphone, ma ne ko jox ko sama numéro mu woo ma dimbali ko, ndax xam naa ne dafa soxla koo dimbali, ndax xam na ne bu fekkee man bu génnee mën nañ ko yóbbu foo xamante ni taalibe bi duñ ko jot ba mën koo rey, mën nañ koo rawale. Man nee naa ko su ma woowee téléphone dinaa xool nu ma koy rawalee, ndax bu deltoo gannaaw ñu rey ko moom amul sikk sàkk, ndax lim leen tàmmal ak lim leen gëmloo, mu xëy suba ne leen loolu du dëgg, loolu bis bu ko defee ñu rendi ko. Léegi nag moo tax saa su ne ñoom ñoo koy xabtal, di ko xabtal, muy di ko bëmax, muy gën di wax di dem. Li muy wax ni tëyu ko, force day wax, mënu ci dara, ndax moom moo yar ay kuyam ba di naan ku yar sa xar ba màgg balaa mbëkk kenn yow lay njëkk a mbëkk. Instant yi nag gars yi ñoo mujj soppali ko, di ko mbëkk, di ko jaaral fii, jaaral fële, mu sonn lool ci moom nag, metti lool ci moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum, maa ngi siyaare baatu, maa ngi leen di siyaare bu baax baatu.
Waaw, maaleykum salaam, ñu ngi lay dégg.
Xam nga Waaw, ndigal, maa ngi siyaare bu baax, maa ngi siyaare baatu.
Ñu ngi lay siyaar baax.
Li ma doon sàkku, comme que am na ñu bari ñu nekk ci suuf ñoo xam si xañ na bëgg nañoo yéeg, jël ku ñu jox sa kàddu nga ne fi di commentaire wala leen, yow laajal sa ñaari laaj ngir Yàlla nga wàcc, keneen ku nekk ci suuf yéeg. Sëriñ Moustapha mi moom, comme que moom ci la nekkan, xam na leen, yaakaar naa mu leeral mooy gën a leer ñu ñuy taxaw fi di leeral. Ku laaj sa ñaari laaj rek nga wàcc, keneen yéeg, ndax xam naa am na ñu nekk ci suuf bëgg a yéeg. Loolu rek laa doon wax, incha Allah.
Ayca, macha Allah, ayca, comme ay laaj, bisimilah.
Asalaamaaleykum, siyaar naa leen bu baax baax.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi siyaare bu baax. Waaw, Moustapha mi nag, comme damay fàttali rek, comme maanaam wax bi am na ñoo xam ne buñ tombee ci live bi, buñ ñëwee rek dugg, maanaam dañuy jàpp ne moom Day wax ci ñoom ba tey, maanaam comme wax fi muy waxee day mel ni moom ci la, waaye di leen fàttali que ne moom da cee bokkoon, dafa nekkoon ci ñoom. Waaw, dafa nekkoon ci ñoom ba jóge ci Ba nii waa kay da leen a fréquenté ba xam leen, ba Yàlla dimbali ko nag, ba Yàlla won ko dëgg, mu génn ci di dund diine nag.
fréquenté waa ji.
Waaw, te gars yi nag ñi ngi koy fitnaal fitna bu ne, ñu ñaanal ko ci bu baax a baax te abonné ci page am bi. Waaw, ndax gars yi ñu ngi koy tëkku nag, moom it bàyyiwuñ ko, wax dëgg Yàlla ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax. Waaw, man laaj bi ma koy njëkk a laaj, xam naa ñaari laaj la rek. Mooy benn bi mooy dañuy wax ne ñàmbe, maanaam ñàmbe daaru mooy seen sëriñ bi, dañuy wax ne nag moo ko rey, maanaam histoire boobu bëgg nañ nga ñëwal ñu si. Ak beneen bi tamit mooy ndax beneen question bi waaye waaw, beneen question bi waaw, xam naa na ñëw si boobu rek, dese naa benn bi quoi, dafa tëju sama bopp bi moo tax.
Ndeysaan, ñu ngi lay siyaaraat baax, di la ndokkeel, di am mbégte ak kontaan ci yow baax baax, macha Allah ci yow, di wax ne Yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp, macha Allah, kontaan nañ baax a baax, macha Allah. Léegi question bi mooy ndax Cheikh Moussa maanaam nag moo ko rey? Waaw, boobu moom man góoma ne loolu lu am la. Waaw, ndax man ba ma fay nekk, ba ma fa nekk, ba ma fay nekk, gëstu naa ci baax a baax a baax ci loolu ba noppi. Moom Cheikh Moussa, maanaam boo xoolee ak dundam nii, dem na ba màgget, ba buy waxtaan fa mu tëdd nii, fi mu tëdd ci lal bi lañ koy fekk, jox ko micro bi muy wax, jox ko micro bi muy wax, nga xam te ni maanaam pour muy séqi jéego di dem fenn bay dox ba ay nag di ko rey yooyu moom mënatu ko. Dafa dem buy waxtaan dañu ñëw fekk fi mu tëdd, jox ko micro bi mu tëdd di wax. Nga xam te ni dem na ba maanaam diir bu gàtt, nga xam te ni comme dox jóg nii maanaam di wër ak yooyu, maanaam doxatu ci woon, nekkatu ci woon. Kon maanaam bu nee nag moo koy rey rek daf may jaaxal, ndax loolu dafa am histoire bu xaw a nduróog moom boo xam te ni ñi am na ñoo xam ci lañ jaaroon yaakaar ni maanaam moom nag moo ko rey. Maanaam Cheikh Ma Khoroja Cissé, xam nga moom moo ñëwoon Serigne Touba, moom mooy bàyyi Cheikh Moussa. Moo tax ba ci waajuram xamul li mu woote, xamu ko. Waajuram moom moo ñëwoon ci Serigne Touba, ba mu ñëwee Serigne Touba boole kook ki nekkoon kër ñang, xaw ma nan kii ñang, moom la ko Serigne Touba booleel mu tarbiyee ko 3 at. Bi mu ñëwee Serigne Touba, ba mu ñëwee mu ne ko la nga ma waxoon de pare naa ci moom. Serigne Touba jox ko kaamilu alxuraan ne ko demal nga sañ ci dëkk bu ñuy wax Daaru, boo demee nag nga tënk ci alxuraan yooyu, wax ko li mu koy wax. Ba mu demee nag nee nañ dëkk fekk na fa aw rab, rab boobu nag jëloon na pistolet pour maanaam rey ko, moom Cheikh Makhourédia Cissé, moom bàyyi Cheikh Moussa. Léegi nag maanaam histoire boobu nag nga xam te rab bi dafa mel ni saaru ñi ne comme saaru melokaanu nag la wala nangam, léegi mu dóor ko pistolet rey ko. Saaru histoire bi nag noonu lañ koy indi. Léegi nag loolu nag moo mel ni ku répété ba ci wàccaa ba Cheikh Moussa, ñu ne maanaam nag moo ko rey si niñ ma ko nettalee. Waaye man li ma gis ci ay photo, maanaam ci photo man, ci photo man fekk ma jamono, mais li ma gis ci photo, mais gis naa photo yoo xam ne dañuy gis mu nekk magum jëmm, maanaam tëdd fi mu tëdd nii, ñu jox ko micro bi mu tëdd di wax. Moo tax ma jàpp ne kon góoma ne maanaam nag moo ko rey. Waaw, waaye nag comme amaat xamaat ci dëgg-dëgg maanaam loo xam te ne leeraan na naa ñi moom kii ma ci loolu daal laa ci xam carrément, te man daal góomu loolu wax dëgg Yàlla nen ne nag moo ko rey yooyu daal. Waaw, loolu moom man gëwuma ko ba léegi.
Beneen question.
Am na solo baatu. Kon xam naa man damay wàcc, xaaral ma laaj ko benn question bi rek, bàyyi gars yi ñu yëg.
Ayca, bisimilah.
Mooy maanaam bi Moustapha, mooy ñoom lan moo leen, maanaam ñoom dañoo doonoon taalibe Serigne Touba wala taalibe Maam Cheikh Ibra, lan moo leen boole yoonu Murid daal wala yoonu Baye Fall, maanaam ak mbubboo giñ koy mbubboo, lan mooy seen différence?
Kay.
Mooy Yàlla ak Murid.
Léegi nag maanaam waajuru moom, waaw, waajuru Cheikh Moussa woo di Cheikh Makhourédia Cissé moo demoon Serigne Touba ba Serigne Touba yebal ko daaru, mu dem samp foofu nekk fa. Ba mu fa nekkee moom la ko Serigne Touba santoon ca la ne, nekk ci alxuraan ak sunna, nekk di jàngale, di tarbee, di yar ba après nag mu bi mu demee ba jëm mag nag, yónni na Serigne Touba si Cheikh Moussa Serigne Touba ñaari yoon. Nee na yónni Cheikh Moussa, nee na papaam yónni na ko Serigne Touba ñaari yoon, mu sekk Serigne Touba njaareem. Loolu Cheikh Moussa moo ko wax ci boppam ne dem na gis na Serigne Touba ñaari yoon moom. Waaye nag gannaaw bu waajuram génnee àdduna, bi mu dugg dafa tax def lis def dem si kuy seet ne ko seetal ma gannaaw bu Serigne Touba. Nee na bi mu ko seetee kooku ne ko Yàlla li nga may seetloo Yàlla bu ma ko gis. Nit ci la def liste xam moom di xool kan mooy xutbu samaan, ñu woon ko Baye Niass. Bi ñu ko wanee Baye Niass nag, mu après mu gént Baye Niass ñëw si kër néeg baayam ne ko jox ma musumi, jox ma Cheikh Moussa, dama ko soxla. Nee na baayam waxu ko waaw, baayam waxu ko déedéet. Léegi nag moom ci la tëju. Bi mu tëjoo def xalwa maanaam 6 at, 6 at la tëju. Bi mu génnee nag, bi mu génnee la li mu njëkk a wax mooy julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, aj Màkka du jaamu Yàlla, génn mbay mi asaka du jaamu Yàlla. Te nee na bi mu génnee dafa xool xam-xam foofu la jëlee xam-xam bi, jëlewu ko Sëriñ Tuubaa de. 7 at la tëju, ndax papaam nekkul woon ci lii, xamu ko woon. Ba papaam gaañoo dane ba mu wootee dane li fi nekkoon muy tarbiya aada bi. Tarbiya aada mooy tarbiya bi ñu lay tarbiya samp la ngay defaraate. Mu ne boobu moom jeex na fi, léegi laaj leen ma Yàlla, ma xamal leen Yàlla, ngeen jaamu ji Yàlla. Waaye toppaate comme ni ngeen doon toppi sama baay yooyu, loolu moom jeex na, da ngeen may laaj Yàlla, ma xamal leen Yàlla. Léegi nag boobu fekk na mu tëju 7 at ba 6 at wala 7 ba génn. Bi mu génnee nag nee na muy xool naka la koy defee ci doomu aadama ba mu yëg ko, naka lay mënee gindee nit ki ba mu yëg xam-xam bi. Nee na xamu ko.
Gannaaw ba nag leen la dem di jàng Masaalikul Jinaan bu Sëriñ Tuubaa. Nee na si Masaalikul Jinaan laa ràññeekoo. Nee na ci la xamee ne naka lay jëlee xam-xam bi di ko def ci doomu aadama. Ci Masaalikul Jinaan la jàng ba xam ko. Te léegi Masaalikul Jinaan boo demee Sëriñ Tuubaa ne ku julliwul dañ ko war a rey, yow nga jàng Masaalikul Jinaan ne julli du jaamu Yàlla. Kooku kon ban Masaalikul Jinaan la jàng? Masaalikul naar kay moom kay téere bi jëm safara la jàng, mais jàngul Masaalikul Jinaan. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa dajji waxam jooju noonu. Julli du jaamu Yàlla fu ko Sëriñ Tuubaa ma sa wax? Sëriñ Tuubaa lim tarale ci bàyyi julli. Yow nga ñëw ni si téereem nga gindeekoo, nga jàng muy Masaalikul Jinaan, nga jàng yoon bi jëm àjjana, moom nga jàng ne julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, aj Màkka du jaamu Yàlla. Moom moo waxaat ne moo tax Moussa Diagne mi li mu wax ni yëpp ku Makka moo ko waxoon. Ku Makka moo taxaw daan ne tàqale naa lislaam ak sariya du benn. Daan ne Yàlla du fay ku koy jaamu ci sariya. Daan ne masalan mi ngi mel ni Abdou Diouf mii du fay loi, waaye service lay fay. Maanaam Yàlla du fay sariya bi nii, mais l'islam lay fay. Nee na ñu bëri ñu ngi koy jaawale loolu, ci lañ yàqoo, ci lañ perte. Maanaam bëgg tàqali mbir mi, maanaam la maanaam sariya nekk na le, maanaam xàq taxaw fii daal ngay dund leneen loo xamante ni maanaam wàllum jullee koor yëpp nga teg ko nële di dund leneen, def loolu, jël loolu def ko lislaam nag. Lii lépp moo ko wax. Moo waxaat ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jihaatu la doon fay. Yonent bi ñaata yoon la saxaaba yi ne ko bëgg a jug, mu ne amuñu ndigal jihaad. Suñu amee ndigal ci julli, ni mu amee ndigal ci koor, noonu la amee ndigal ci jihaad. Moom mu ne Yonent bi jihaatul waaye doon fayu. Yii yëpp ko Makka moo ko wax. Moo tax moom mii wax na ko, nee na li may benn am na seen benn kilifa bu génn fan yi nga xamante ni bi affaire yi taree noonu, boy yi bëri instant yi, boy yi bëri ñu ngi génn ci Yàlla gi ñu bëri.
Non, gis naa leen même def ay vidéo yu bëri.
Waaw, ñu ngi def ay vidéo di wax li ñu fa jëlee. Léegi kooku nag bi mu ñëwee dafa wax ne dafa bëgg téyewaat taalibe yi, mu ne
Delloo ziar. Léegi soxna may ko ma àggale ak sëñ Moussa àggale.
Man kay soo leen mënee may tuuti rek, maa mënuma leeral, damay wàcc. Man gëñ ngeen ma yëg gis sax ma yëg laay vraiment.
Ok, léegi xaaral.
Mais lii moom su ma ko fekkee te leeralu ba ci dara moom, dëgg Yàlla ma xam ne kon man li may dund du dëgg.
Ok, léegi may ko ma àggale, après nga ñëw incha Allah.
Bu fekkee mën ngeen ma ko may rek, dama leen ko ñaan.
Ok, am problème. Léegi may ko ma àggale li mu doon wax ne après nga posé sa question incha Allah. Ay sëñ Moussa, àggal li nga doon wax après moo
Non, posé ma question de, damay leeral.
Ayca kon, ayca léegi soxna ay àggal, leeral li nga bëgg a leeral kon.
Ñëw may ndaag mu ñëw, comme kii moom mi ngi fi te moom nee na dafay wàcc, may ko mu ñëw.
Ayca bisimilah.
Waaw, man li may leeral bëriwul. Moom peut-être moom mi Moustapha mi ne moom mën na wax ci Cheikh Moussa Diagne mi peut-être, ndax ñoom ñaar xamante nañ, toogandoo nañ, ñoom ñaar ñëpp nga dund. Mais Cheikh Moussa Cissé mu mag ma kooku 94 la génn àdduna, moom mii sax tegu ko bët, xamu ko. Li muy wax yépp, lépp lu xam ci moom dañ ko nettali mu dégg ko. Xamu ko, xamaanu ko, xamalu ko dara. Kooku dafa julli ba toog di julli. Jàkka ña ngi ko tabax daaru, nit ñay xëy di julli ji. Ay daaray Alxuraan ma nga daaru. Kon bu taxawee ne kooku nee day aaya julle war may asaka, na wax ba mu waxee loolu lan la ca teg. Nañ bàyyi phrase jàmbur yi ñuy dagg, xool la leen ca neex. Bu kilifa waxee ñu xool la leen ca arrangé, téye loolu di ko wax te dara am.
Léegi ndaag léegi kooku boo waxee loolu lan la ci teg? Yow léegi leeral ñu xam, ñun ñu xamuñu.
Waa lim ci teg ba mu waxee loolu dane lam ca teg mooy balaa nga koo def mu baax, foog nga xam sa borom ba pare. Boo jullee mu baax, boo wooree mu baax, soo nattee asaka mu baax, boo génnee, boo de ajee màkke mu baax. Lii lépp moom mu jël ko sànni ne duñ ko def.
Kan moo waxoon loolu? Ku mag
Man mii Yàlla Yàlla laa te damay julli, sama sëriñ day julli. Daaru jàkkaa nga fa ñu fay julli, jumaa nga fa. Sëñ Muntaxa ba mu fa demee fa la njëkk a dugg julli. Kon su waxee loolu dara amu ci. Nañu bàyyi nitu Yàlla ñuy taqal te moom mii li muy wax ni njëkk du moom moo ko njëkke du te du moom moo koy mujjee.
Ok, léegi léegi Moussa Diagne léegi
Tuuma yàgg na nga koy teg ci nitu Yàlla. Xaj na moom ka mu dajeel moo ko wax li muy wax. Man boobu ba léegi li muy wax daf ma jaaxal, parce que man yàgg naa foofu, li ma fa dund man at ya ma fa nekk xam naa ne sax moom nekku ko fa, mais li muy wax ci moom laa ko déggee. Kon na xoolaat bu baax moom ci moom ci kan la jëlee li mu li mu jëlee ak ka ko wax.
Yow da nga fréquenté Moussa Diagne.
Ñoom ñaar waa ci ñoom waa ñoom la concerné, ñoom la concerné.
Ah, Maanaam yow Yow kii léegi ndax man li ma bëgg a comprendre.
Cheikh Moussa Diagne mi nekkul koo xam ne dañ koy topp ci kër Njàmbe Daaru.
Ah, moom lan la fa? Moom lan la fa? Moussa Diagne lan la fa?
Moom fa la bokk.
Jëwriñ la fa.
Nee na.
Jëwriñ la fa.
Du fa jëwriñ, du fa dara. Ab La comme man mi, comme keneen, comme keneen. Nit nag boo bëggee xam benn affaire, da ngeen di dem ba ca base ba, ngeen laaj ñooñu kii li muy wax ak li Cheikh Moussa Diagne di wax. Daaru dunduñ ko, xamuñ ko, xamlewuñ loolu, dara amu ci, yàq rek.
Ok, léegi.
Kii moom Yàq la ci jublu.
léegi. Léegi xaaral, man damaa déglu benn vidéo, man maa ko déglu Moussa Moussa Diagne di tontu Moustapha Sarr mii.
day sonn rek. Man maa gën a ndaw.
Man maa déglu vidéo boobu, man mu teg ko naan Moustapha Sarr ba yenn taalibe Moussa Diagne yi di génnee ancien vidéo yi ba Moustapha Sarr mi bokkee ci ñoom, ñu koy teg.
Waaw.
Naan pourtant ba mu bokkee ci ñu ne lii la doon wax. Léegi Moussa Sarr, Moussa Diagne mii, lii mu wax ne dallu sëriñam moo gën alxuraanu karim. Yow léegi la mooy sa wax ci loolu? Yow léegi wax ji ba nga ko déggee, na la la def?
Loolu moom ba mu ko waxee, histoire yaa ngi fi. Xalif général bu daaru, doomu Cheikh Moussa, ba mu ko waxee, da koo dindi ba mu set wecc ci kanamu Cheikh Matar Gueye Jamra. Histoire boobu xanaa yéen nekkoon leen ci internet bi, déggoo leen ko. Kooku waxul loolu, digalu ko ko, santu ko ko. Kër goo dem nag am na ci koo xam ne nii maanaam kenn du ko wane, dañ koy nëbb wala mooy mbalitu kër ma, kenn mënu ci dara, da cay ñëw topp ca ne seen biir la bokk te mënoo koo rey, mënoo koo puus. Mais Cheikh Moussa wootewul loolu, xamlewul loolu. Lii muy wax moom Moustapha Sarr mi moom moo xam loolu, mais ñun xamuñu ko.
Ok, léegi xaar, léegi Moustapha Sarr, yow mi nga xam ne yow yaa fréquenté Moussa Diagne, kan mooy Moussa Diagne? Bu ko defee moom mi nga xam ne xamu ko, parce que moom nee na xamul Moussa Diagne, fréquenté wu ko, moom keneen ki la doon fréquenté, ko mag ki def daaru jàkk ak affaire. Léegi kan mooy Moussa Diagne? Bisimilah. Yow ki nga fréquenté mooy kan?
Boo bëggee dégg dëgg, Moussa Diagne ñu ko gën a bon ñu ngi ci kuréel gi. Moussa Diagne mi laa ñu ko gën a bon ñu ngi ci kuréel gi. Pour mu leer bokk. Am na ku ñuy wax Géy Yàlla, Géy Yàlla, Géy Yàlla. Nga xam Dakar fii nii, Dakar fii moo bokk na ñi fi ëpp mbooloo ci yàlla yàlla yi. Ñoom yàlla lañ koy woowee Géy Yàlla, Géy Yàlla, ñoom ñëpp xam nañ ko. Moom moo taxaw barki démb, xam nga lu wax? Moussa Diagne mi waxut lu Cheikh Moussa waxut. Nee na léegi gars yi ñoo ragal bëgg a làqatu ci ay sariya di jéem a rafetal affaire yi, waaye waxuñu dëgg. Moussa Diagne lépp lu mu wax Moussa, Cheikh Moussa wax na ko. Léegi lu tax sooguñu Géy Yàlla ñoom? Léegi Baye Moustapha Sarr lañ yàpp te Géy Yàlla moo tax wax ñoom ñëpp ñu koy dégg, te kilifa gu mag la ci ñoom, kilifa gu mag la. Moo ne lu Cheikh Moussa Diagne wax du boo duggee sama compte boo duggee da nga ko fekk vidéo bi moo koy wax. Benn bi Cheikh Moussa ci boppam.
Léegi léegi xaaral, léegi affaire léegi mu leer.
moo taxaw wax ne
Mor Baltazar. Mor.
Waaw.
Baltazar, Baltazar, yaa may dégg? Mor, bu dee yaa ngi fi, Mor.
Waaw.
Mor, wala da ngaa jàpp?
Waaw, waxal, maa lay Waxal.
Da ngaa jàpp? Damaa bëgg nga dugal ma ci compte Moustapha Sarr mii. Kooku ñuy wax xaw ma lan yàlla.
Waaw.
Léegi nga teg vidéo bi Moustapha Sarr mii di wax.
Ok, mais sama beneen téléphone bi nag dafa déchargé quoi.
Ah ok. Ay waay, Cheikh Tidiane xanaa neewu ci suuf. Kan moo fi yor fii ci kaw ñaari téléphone mu dugg ci compte Moustapha Sarr tegal ñu loolu? Géy Yàlla moom.
Voilà.
Li mu wax ni ma.
Waaw, baatu dëgg, maa ngi leen di ziar, baal leen ma rek, man Moussa Sarr.
Amul yaakaar, waaw, ñu ngi lay dolli ziar.
Dama am lu ma la bëgg a laaj rek, mooy Moussa, maa ngi lay ziar. Te gis nga li nga wax nii, man am na ci lu bëri yoo xam ne nii man personnellement gëm naa ko, ndax ñoom ñoo la ko, ndax am na loo xam ne boo ko jàngul mënoo koo xam. Mais man xalaat bi, base bi, xalaat bu ñaaw bi ak li nga xam ne nii ñoom ñoo ko teg sur la table di leen ko jàngal, loolu ñoom fan lañ ko jëlee, fan lañ ko jëlee? Man loolu rek laa bëgg a xam, loolay sama question.
Léegi balaa loolu bëgg naa ñëwaat ci Cheikh Moussa mi mu ne dama kaa tuumaal. Cheikh Moussa dafa xam nga mi nettali affaire lan la wax. Dane moom moo ko nettali bopp moom mooy ay audio Cheikh Moussa, ay audio ma ngi fi, ay audio am na sama même sama TikTok bu fa duggee dugal naa fa vidéo audio bi muy wax ne.
Ay waay, ku yor xaaral, ku yor fi ñaari téléphone, yéen ñi nekk ci kaw, kan moo fi yor ñaari téléphone?
Man lu ma wax day leer, lu ma wax daa fa ma jógi barab.
Yéen ñi nekk ci kaw Ku yor ñaari téléphone, ñaari TikTok rek mën a dugg fii.
moo wax lépp, moo ko wax.
Xaaral ma jël, bul jaaxle, xaaral.
Moussa, baal ma rek nga ñëw ci sama question bi. Man affaire bi dama intéressé trop trop trop, ndax lii dafa yéeme daal.
Voilà, bul jaaxle.
Léegi.
Allo.
Léegi ma ñëw ci.
Waaw.
Jaag, may ñu tuuti rek.
Waaw, man maa ngi wàcc. Li ma doon wax en tout cas wax naa ko.
Da nga wàcc de, da nga wàcc.
Wuyu ma rek, wuyu ma.
Seen yàlla jooju, seen gëy yàlla ngeen ragal ko, tàppet ko, te moo taxaw ne lépp lu
man Yow kan mooy gëy yàlla? Man ñi ngi may tuddal xawma leen.
Waaw, yow
ay gëy yàlla, yow mii sax bi nga duggee ci internet bi nii di commencé di wax Cheikh Moussa la nit ñi xam, kenn xamula.
Kenn xamul la waa kër Cheikh Moussa.
Dara xamu ko ci Yàlla.
Yéen ci gën a tuuti, yéen ci mujjee dugg. Kenn xamu leen yéen.
Léegi ma ñëw ci Cheikh Moussa.
Bul jaaxle, bul jaaxle, bul jaaxle, bul jaaxle, yónnee naa la invitation. Bul jaaxle, yónnee naa la invitation.
Ay ñi ngay wax noonu, ay man ñi ngay wax nii, man xawma leen. Man soo may wax danga may waxal ña nga xam ne ñoo nekk kër Cheikh Moussa Touré.
Moustapha, demal ma ci base bi comme ça xalaat bi ak jàngale yi ak affaire yi fii nii ni ñu koy génnee loolu fan la jógee?
kër Cheikh Moussa di jubal di jubanti ñooñu mënoo leen a jam ci dara ci lislaam. Ñoo la dàq jaamu Yàlla, dàq laa julli, dàq laa woor, lépp looy def ñoo la ko dàq. Ñoo ñooy royukaay.
Ñooñu mooy ñan?
Waaye waxuma la nga may siteel ñoo xam ne naa ma ay diw ak ay diw.
Ñooñu ñan?
Man sama yoon nekkul ci ñoom.
Ah, kon ñu
ku ci nekk xolal, gëmal li nga gëm, nga dund li ngay dund. Yow loolu la nga xamal, loolu nga jàppoon.
Moom sëriñam lay tàgg. Sëriñam Sëriñam nee na sëriñam rek moo baax daal, Moussa Touré mooy kooku dafa vidéo di ma tontu moom te naan.
Jàppal lool rek. Dama ne Déedéet, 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 waxuma kooku man waxuma la kooku mooy sama sëriñ.
Sëriñam dëggal na ma Moom mii di wax sëriñam dëggal na ma, dëggal na ma.
Dama ne la dama ne la Dama ne la yow jàppal li nga jàpp rek.
Billahi wallahi taala sëriñam def na vidéo dëggal ma.
Xoolal kër Cheikh Moussa, kër Cheikh Moussa kenn tontuwu la ci.
Ok.
Doxal rek nga dem, nit ñi amul sax sa jot yow.
Kilifa gi. Bu fekkee am nga ko la mën a dugal ci TikTok bi.
Woote bi mënoo koo yàq, tuuti nga ci.
Salaamaaleykum.
Dégg nga lu ma la wax?
Boo mënee dugg ci TikTok bi.
Yonent bi sax dafa amoon ay noon ñu doon yàq woote bi te ba tey lislaam gaa ngi dox.
Gars yi, yéen ngir Yàlla, ku yor ñaari téléphone laa ku yor kan moo yor ñaari téléphone?
Mais kii ba dëgg.
Sëriñam sëriñ
Kan moo yor ñaari téléphone?
Ba dëgg, defal naa ko. Man yor naa ñaari téléphone, mais fi ma nekk dama nekk ci oto bu xaw a bëri bruit, mais benn kàddu rek laa bëggoon sànni sëñ Moustapha Sarr mi. Mooy li muy wax ñu koy déglu, moom it na nangul soxna si li muy wax.
Xaar ma jël kii.
Mooy soxna Ndaak li mu fa nekk ci kër ga tamit, soxna si noonu la fa nekkee te am na fa cër moom it. Li muy wax lu maîtriser la.
Mais kër yi bokkul de.
Mais bu mu soofantal
De xaaral ne wuraat Puti ne kër yi bokkul de.
Mais man yor naa ñaari téléphone, yor naa ñaari
Maanaam ndaag dane ko, ndaag dane ko.
Waaw.
Moom waxul ci kër Moussa Diagne, ci xaw ma kër kan la fi mu bokk. Moom dañuy julli, dañuy woor, dañuy natt asaka, dañuy def lii, dañuy def
Mais xaaral, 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 baat dëgg, xaaral. Mais sëñ Moustapha mi ni muy waxe moom dafa mel ni kuy minimiser soxna si, te loolu du yoon. Kii li muy wax moom it lu mu maîtriser la, ni ñu koy dégloo noonu lañu war a dégloo soxna si. Mais na ko nangul tamit li muy indi argument bu leer naa ñu la, ndax dafa nekk ci yoon bi, xam bu baax bu baax a baax nit ñi jëflante gars yi li ci liñ nekk lan la. Li muy wax nit ñi di ko dégloo, nañu dégloo noonu soxna si aussi tamit. Mais bu mu mel ni luy xëccanteeg moom wala mel ni lu koy minimiser rafetul aussi.
léegi ndaag léegi ndaag
Te soxna si waa tasawuf la, man ni ma ko xamee ku baax la, ku yàgg a xeexal tasawuf la, te li muy wax lu maîtriser la, nit kuy julli la, di woor, di génne asak, ku baax la.
léegi ndaag
Donc nañ ko jox cër moom it.
Léegi ndaag, soxna ndaag, yow kii Moussa Diagne bi muy wax.
Merci honorable.
Moussa Diagne.
Honorable, da nga yéeg nag te nuyoo sa kilifa gis sa sëriñ.
Yow déggoo li ma la wax? Yow baatu dëgg. Man Moussa Diagne, xam nga fan laa koy gis?
Sëñ Maa ngi tuub, maa ngi tuub bu baax sëñ Moustapha.
Moussa Diagne Ziar daaru ba ziar daaru laa koy gis. À part ça du ma ko teg bët, xawma ko.
Maa ngi tuub, maa ngi tuub.
Xawma ko ci vidéo yi internet comme ni ngeen ko gisee laa koy gisee.
Ok léegi léegi ok yow Ok, kon yow jokkoo ci Moussa Diagne.
Ba ci moom mii ak ay géy yooyu may tuddal yëpp xawma leen.
Ok loolu léegi nanga Ok, léegi xaaral, léegi kii dafa am lu muy teg nii, xaaral. Ni ko xatee Yokkal volume bi.
Yàlla dara, xaaral. Baal ma woon ko, baal ma woon ko vidéo bi moo nekk nii, mooy kooku, mooy boobu bu bëla bi, bu bëla kooku Moussa Diagne fi mu solo lu baax boobu la, boobu waaw.
Waaw, fii moom dafa
Mooy bi ma nekk maa Moussa Diagne ak ko waaw boobu, waaw, bësal boobu.
Dana kii lu mu wax sa kilifa gu mag la léegi.
Waaw boobu bësal boobu, waaw bësal boobu. Bësal boobu waaw.
Ay ca bismillah.
Dëgg balaa moom muy bës, dama bëggoon am man lu ma waaw na bës ba pare am man it am naa ñaari vidéo yu ma bëgg a teg, ndax li muy wax man am na lu ma ci xam, parce que man maa ngi jàkkaarloo, bu ma taaloon sama caméra léegi maa ngi jàkkaarloo ay place yu ñoo xamee ne waa kër Cheikh Moussa lañ. Ndax sax mos naa koo laaj benn gàmm, waaye nag man li ma waxoon daaw laa wax ren, mooy man sang Moussa xaw ma yéeféer laa ko jàppee, waaye dafa am ay taalibeem yu confirmé ne ñoom ay yéeféer lañ. Léegi bàyyi ba Xaadimu Xuraan pare, man ma doog ñëw ci vidéo audio yooyu.
Léegi xaaral ma xaaral ma léegi tegal yow, ay ja tegal.
Vidéo
Yenn saa yi nit woo ma ba Europe wala feneen ne ma sa mbokk moom li muy wax nag, kooku di wax nii nii Moussa Diagne li muy wax, ma ne da wax jéem a kii ba sonn, ma ne la ma nekk ci dëgg de. Billahi wallahi wa taala, waxul lu njàmbur, waxul lu njàmbur de. Def leen nag li njàmbur rek la wax. Maslaa bee bari nit ñi.
Mun li ñambe wax rek la wax.
Di teg seen i bëgg seen bopp, di bëgg kii affaire yi naan Cheikh Moussa nee na, c'est-à-dire bi muy wax lii julli li mu naan woor di nit ñi ci wuñu woon. Cheikh Moussa mu ne du jaamu Yàlla yi la wax.
Dëgg la.
Ah.
Xanaa leer na.
Li ñoom wax rek la wax de.
Nee na du jaamu Yàlla la wax, lii la wax, du jaamu Yàlla lii la wax. Ah waaye bu ma kii bu ma fonto waaye nag ah. Man
Kii mooy kan? Kii nii mooy kan? Kii nii
Waaw, kii mooy kan? Kii mooy kan?
Yow yaa ñu dul fontoo yow mu naan kii bul ma fontoo.
Léegi kii mooy kan?
Xoolal, sooy wax fii nga respecté nit ñi, boo ko mënul nga xool noo def.
Kii Dakar fii nii, moom Dakar fii nii ponkal la fi moom. Géy Yàlla lañ koy wax.
Ahmadou, Ahmadou, xaaral, Ahmadou, xaaral, Ahmadou, xaaral, xaaral, ñu laaj kii mooy kan? Moustapha Sall, kii mooy kan?
Ci mooy Géy Yàlla, Géy Yàlla lañ koy wax, Géy Yàlla.
Léegi Géy Yàlla moo ne.
Dakar Dakar fii moom
li Moussa Diagne li Moussa Diagne wax.
Waaw.
Maanaam ku mag ki waxoon na ko.
Moo ko wax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, comme mënoo tëj sama micro, xaaral.
Nee na léegi jamono moo ñëw, jamono moo ñëw, gaa yi bëgg a làqatu di rafetal ak yooyu daal, xam nga. Ay jaamu Yàlla la wax, du jaamu Yàlla naan lii la si jubloo, lee la si jubloo, nangam nangam di rafetal, waaye nee na du jaamu Yàlla la wax, dafa war a leer lii la wax. Léegi nag ñoom songuñu ko de, man lañ song, man lañu attaqué, waaye attaqué ñu ko.
Sëñ Sëñ Moussa Sëñ Moussa, loolu.
Léegi sëñ Moustapha, léegi sëñ Moustapha, amul yàkkalaate mi daa am question bu mu la posé woon, léegi tontu ko ci question boobu. Amul yàkkalaate, posé waat ko question bi.
Baatu dama ne ko moom comme ça nii, moom dégg nañ li mu wax yëpp, te li nga wax nii xel nanguwul ne nit mën na koo créer, naanaam yéen da ngeen koo jàng, da ngeen koo tarbiye, mais loolu fan la jógee, fan la jógee bañ jël xam-xam boobu noonu di ko def ci Baal ma rek nga tontu ma ci loolu quoi, fan la loolu jógee?
Kay.
Ndax lii dafa doon loo xam ne dafa yéeme, te gis nga buñ ko arrêté wul léegi day gën a yàq jamono, ndax am na ñoo xam ne xam nga rek xamuñ fu ñuy taxaw. Léegi jàppale ma rek nga leeral ma loolu fan lañ ko jëlee ñoom, ak nit ñi naan la Yàlla mooy néeg beeg kaat koñ yeeg affaire yooyu noonu, jàppale ma ci loolu please.
Ak sànni jamra.
Ak sànni jamra ak nga ne yaay soo.
Loolu de moom moo ko xam loolu.
soxna mooy
Loolu Moustapha Sarr mi xanaa moom lañ ko xamal, moo xam loolu, waaye ñun xamuñu loolu ñun. Yi muy wax ni yépp moom moo ko xam.
Ba dëgg, parce que ba dëgg, xam nga man li ma jàppoon mooy yoon ah. Mooy soxna Ndak mi faaw ñu may ko temps bu gudd mu développé moom it ni sëñ Moustapha jëlee temps am doon.
Soxna Ndak bu nangul wax. Soxna Ndak, ñun lu ñuy wax, nabi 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 nabi, ñun fu ñuy wax ñun Moussa Diagne la ñuy wax. Ñun ci Moussa Diagne la ñuy wax, moom nee na xamul Moussa Diagne. Léegi moom bu ñu ko laajee lan lay wax ko, moom nee na xamu ko.
Non.
Te baatu li gën a garaaw mooy xam nga soxna si ñun fi la ñu fekk.
nee na xamul Moussa
Te dañ koo may mu wax, mais nañu may ñun tamit mu wax.
Nabi.
Wuy ma.
Ndaak.
Waaw.
Dëgg la, man xaaral sax, xaaral, après damay waaj. Man xam nga ku ma tax a yéeg yow kii baatu dëgg, baatu dëgg, xam nga ku ma tax a yéeg Cheikh Moussa mu wo mu mag ba mu tudd moom laa moo tax a yéeg, moo taxoon ma yéeg di leeral, mais ay Moussa Diagne ak moom mi ak ku mën a doon ak man ñooñu taxuñ ma may yéeg live.
Ndax xaar ma ñëw, xaar ma ñëw.
Ñii maanaam ay ngelaw lañ rek, tey tey dinañ leen dégg, suba kenn du leen déggati, dañuy sonn rek daal di noppi bàyyi, ndax lii ñoom Cheikh ma lii moom tàkk na ba ne jéppét, kenn mënu ci dara, dégg nga, dañuy sonn rek ñoom. Gis nga xam lii Cheikh Moussa lii mu woote nii, ñoom dañoo judd fekk ko fi, dañoo judd fekk ko fi te dañuy dee bàyyi ko fi, munuñ ci dara, dañuy sonn rek.
Waaw, léegi Cheikh Moussa mii lii mu wax nii léegi Cheikh Moussa léegi nag xam nga problème bi mooy lan?
Waxa dañuy wax a wax ba seen heure noppi jot rek ñu noppi.
Cheikh Moussa lii mu wax nii ne dàll sëriñam moo gën lii. Léegi kii ñu teg nii Géy Yàlla xamal la Géy Yàlla ne Moussa Diagne mii lii mu wax mooy dëgg, te nee na moom njëkkeewu ko fi, maanaam ci ñu mag ñi la ko jëlee.
Dëgg xoolal yow ba tey comprendre loo li may wax de, man waxuma pour kii, man njàmmi daaru mu mag ma laay wax, waxuma pour ñii. Ñii taxuñ maa yéeg.
Yow ko
Waaw.
Man damaa comprendre xam waa question bi moom nee na la Moussa Sarr nee na la.
Pour nga comprendre
Yóbbul Moustapha Sarr, yóbbul Moustapha Sarr moom mu
xam nga li problème bi man boo la ma bàyyi ma développé, boo la ma bàyyi ma développé, boo la ma bàyyi ma développé, doo la comprendre li may wax. Moustapha Sarr nee na kii nga xam ne moom la sëñ Touba seexaloon, kooku jaamu Yàlla la woote gu leer naññ. Kooku ba mu fi jógee, ki ko remplacé moo indi caaxaan yii. Li mu wax leer na, dafa ne ki fi njëkk a nekk.
Remplacé amu ci, baatu dëgg, déglul ma wax la.
Non, ko génn
Kii remplacé amu ci. Ki muy wax, déglul rek, ki muy wax naan moom moo ko woote, kooku moo jur ki woote lii, baayam la. Du lu loo xam ne ab doona la wala remplacé la. Te kooku ni baayam gi toogee ak Serigne Touba la kooku toogee ak Serigne Touba. Baayam ba mu koy yónni ba mënatut a dem, moom Cheikh Moussa mi nga xam ne moo woote lii la daan yónni ci Serigne Touba, ñuy toog face à face, koo xam ne nii nee na Yàlla rek moo leen ñetteel, ñoom ñaar rek, mu def ci moom li muy def ci moom. Comme kuy wax yow dangaa xamul, lii dafa jiitu ñun ñëpp suñu juddu.
Léegi baatu yóbbul Moustapha Sarr moom dina tontu ci loolu yóbbu ko grand écran mu wax moom dina tontu.
Waaye da il faut mu am ci ñoo xam ne nii dinañ juddu nekk ci di wax, Ñoom dañoo yaakaar dañuy yàq, mais dañuy defar.
Léegi Moustapha Sarr.
Ndax ñoom woote bi ñoo koy jottali.
Léegi bisimilah, comme ñun Ñun man bokk ma xaw ma lu Yàlla man ba mu ko commencé xam ak léegi ça fait 6 ans ou 7 ans.
Ba dëgg doo may s'il vous plaît.
Ayca, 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 ayca.
Waaw, léegi man li ma bëgg a leeral mooy Cheikh Moussa mii dafa créé benn kuréelam. Kuréelam gi nag moom dafa génnee ci waa Ñambe Daaru di woote, mais woote gi muy woote, woote boppam la, bokk la Ñambe Daaru dara. Léegi nag moom ci woote bu muy woote, moom créé na ci ay nitu boppam yoo xamee ne taxawal nañ seen armée. Gis nga, comme lu Moustapha Sarr xaw ma lu ñu wax, mooy moom fi ñu toll dañ koo diriger, mais diriger tul boppam, maanaam parce que dafa ñi mu créé, ñooñu mu créé, ñoom dañu taxaw wéeru ci moom, mais ñooñu yegguñ ci Ñambe Daaru, ñooñu yegguñ ci Ñambe Daaru. Léegi nag bu ko defee moom ñi mu créé mi ngi mel ni mafia napolitaine wala mafia calabrese. Mafia calabrese nag da ngay dugg mais doo génn, mooy waxaabiste rek, da ngay dugg mais doo génn, parce que boo génnee ñu valipaane la, benn ñu rey la wala di nga ci am lu la neex. Léegi nag man mënumaa juger yàlla yi aw moom, j'ai mal placé pour ma juger leen parce que bokkuma ci ñoom, waaye maa ngi nekk ak ñoo xamee ne ci ñoom lañ bokk. Maa ngi jàkkaarloo ku ñuy wax Cheikh Faye, dem naa seen gàmmu Pape Mbal benn yoon, ñaari yoon. Maa ngi jàkkaarloo moom, dem naa seen gàmmu yëmbal benn yoon, ñaari yoon. Maa ngi jàkkaarloo Cheikh Faye, dem naa seen gàmmu xaw ma fanati kii fii nii Tëngéej fii, maanaam boo demee ba HLM fi kii bi nekk, centrale bi nekk quoi, dem naa foofu tamit. Kon man ànduma ak moom ci ay caaxaan, man du ma ànd ak nit ci ay caaxaan. Waaye nag au fond li ñuy def man xaw ma ko. Dem naa fa du benn yoon, du ñaari yoon, dem naa, jógee naa fii ba Pambal laa la wax, dem fa. Cheikh Faye day julli, waa këram yi dañuy julli. Ah, Pambal nga dëkk Faye, ok. Cheikh Faye day julli, waa këram yi dañuy julli. Cheikh Faye day woor, waa këram yi day woor. Cheikh Faye day saraxe, waa këram yi dañuy saraxe. Cheikh Faye man ak moom dañuy waxtaan ci maarifa, dañuy waxtaan ci maarifa. Waaye nag dëgg neex Yàlla, am na ci loo xam ne xaw ma ko. Dëgg rek neex Yàlla, am na ci loo xam ne mosuma koo dégg ci làmmiñam. Du ma dem nag di ko laaj, am na ci yoo xam ne c'est des détails, mais dama leen bëgg a wax ne Cheikh xaw ma Moussa Dof bii nii moom dafa créer benn armée, maanaam mën naa koo tuddee armée, parce que li tax ma koy tuddee armée mooy ne ñoom taxaw nañ. Léegi nag loolu ñu taxaw laa leen bëgg a dégtal, moo tax ma ne la may ma balaa kii di yeggale, kii li muy wax lu mu xam la. Waaye nag loolu muy wax di ko ñu, loolu muy wax dëkkul kër Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Loolu kër dof bii nii toog mooy borom rasta yi dina puubu kaña, ci kooku la dëkk.
Merci, merci Maïssa, merci. Loolu la.
Loolu foofu la dëkk, mais dëkkul kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, parce que li tax mooy wa ma shahidna illaa bimaa alimna. Man xaw ma Moussa Cissé, man Kaolack laa dëkk, xaw ma Moussa Cissé, xaw ma keneen ku dul moom. Waaye man xam naa ay taalibe yoo xamee ne ci moom lañ jokk. Taalibe yooyu jokk ci moom nag, dëgg neex Yàlla, am na lu ma leen xamal, muy ci tabe, ci woyof, ci jaamu Yàlla, ci nangam. Bañ naa ko sax ba nga xamee ne mun naa ne
Léegi yow vidéo bi nga bëgg a teg, kooku lu mu doon wax?
Waaw, maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëw. Mun naa ne man caatu Cheikh Moussa Cissé, man ak moom bokk nañ jotaay. Pape Mbal bi ma ko joxee loxo, mu ne ma mbokk mi, ma ne ko yow, ma ne ko Cissé, mu ne ma yow de sama doom baay nga, ma ne ko waaw, man Cissé jaamal la. Mu ne ma ah, yow kay suñu sëriñ nga. Ñu waxtaan waxtaan, mu nekk xale, dëgg neex Yàlla, caatu Cheikh Moussa Cissé, mu nekk xale, ñu waxtaan waxtaan wu dal, mu jël ma bëgguma teg sax fa mu toog, ma ne ko déedéet, comme man taalibe laa, bàyyi rek ma kii nii affaire yooyu. Mu ne ma noonu, yow sëriñ nga, bàyyi da ngay toog ci kaw, parce que yow bu dul dara Cissé gi rek daf la war a toog. Moo tax Pape Cheikh Faye dama koy tooñee ne ko yow danga maa yeb te man du ma sa morom, parce que li tax mooy man Cissé laa sant te yow sa sëriñ Cissé la sant. Loolu nag entre parenthèse la man ak Cheikh Faye, mais daal li ma xam ci ñoom mooy ay nit ñu baax lañ. Arrêt bi yëpp, arrêt bii ñu nekk ñëpp fa la ñuy lekkee, te bu ma génnoon léegi def micro trottoir ci arrêt bi dinañ leen wax loolu. Bu ma génnoon léegi def micro trottoir ci arrêt bi, ndabam ci la ñuy lekk, day joxe ci yoonu Yàlla, day joxe ci yoonu leneen ak leneen. Te it nag nit ku mën a dimbale, kuy def social moom Cheikh Faye. Li ma xam ci moom laay wax nag, Cheikh Faye fayu ma gat te du gat tamit, waaye nag li ma xam laay wax te noppi ci. Léegi nag mais man ñi nga xamee ne ñi nga xamee ne Moustapha Moussa Cissé xaw ma dof bii toog moo leen créé, man ñooñu laa bëgg ngeen xàmmee. Bokkuñoo ñee dara, parce que li tax bokkuñoo ñee dara mooy boo xoolee seen comportement lu bëri wutee nañ ko ci jëmm, Ci doxin, ci waxin. Waa kër Njàmbe yi, man ñi ma ci xam, ñi ci def rasta bëriwut. Ah, ñi ma ci xam, ñi ciy def rasta bëriwut. Défendre ma nag waa kër Njàmbe daal, défendre ma gi, mais li ma xam laay wax te noppi. Ñi ciy def rasta bëriwut, ñi ci débordé nii di takk nangam nangam bëriwut. Ñoom dañuy takk kurus ci seen baat, benn kurus, te seen kurus di tudd laa ilaaha illallaah.
Léegi ñan ñoo ciy woor 3 fan ci weeru koor gi, ñu woor ci 3 fan arrêté?
Ah, xaw ma leen. Cheikh Faye mii de ma jàkkaar lool, day woor 30 jours, boole koog di indi ndogu ñëpp, waa arab yëpp di ci ndogoo, di indi añ. Añam bi laa la wax, añam bi moom employé li muy yor ci place am, macha Allah, bu ko cat jiitu, sept personnes ñu ngi ci biir place bi di liggéey. Ñeneen yeneen set yu toll noonu dañ ciy sukk wala yu ko ëpp dañuy sukk ci añam bi. Day woor 30 jours, 30 jours da koy woor. Beneen bi ci topp, doomam amagul 5 ans, yóbbu na ko internat. Doomam taawam bu góor amagul 5 ans te yóbbu na ko internat mu jàng alxuraan. Kon nag bu loolu parenthèse bu ma doon def la, man nag défendre ma Yàlla ko nii diw nii ma sàmm nii ma dem, mais nag dof bi moom.
Bàyyi Moustapha ñëw ci tontu yi rek.
Léegi bàyyi Moustapha.
Non, xaaral, xaaral, non, man ba dëgg, may ma tuuti rek, s'il vous plaît.
léegi
Xam nga li tax ma wax la loolu, dafa am ñoo xam ne état moo war a jóg ci ñoom. Ñii du ñun ñoo leen mën a lijjanti. Comme ni état war a jógee ci wahaabi la war a jógee ci ñoom, parce que gis nga waa ji daf ko wax mu leer, dafa ne ñun du ñuy ay jullit, ay yéeféer lañ. Am yeneen wax yum ci teg. Boo ma promettre nag, comme ça live la, ma teg ko. Boo ma promettre tamit, ma teg sama micro man peut-être.
Non, tegal, tegal ne du ko sànq ba léegi ma la boo dee am looy teg, tegal.
Ok, kon du déglu.
Moussa Diagne Njàmbe borom daara, ñun duñ ay musulman, ay yéeféer lañ. Waaw, nangu nañ. Waaye yéen musulman, lu ngeen bëgg? Saa bu ngeen xëyee sempi diine jàmbur, samp seen diine. Saa bu ngeen xëyee sempi dëkku jàmbur, samp seen dëkk. Saa bu ngeen xëyee sempi sëriñu jàmbur, samp seen sëriñ. Saa bu ngeen xëyee sempi tarixa jàmbur, samp seen tarixa. Te yéen ku wokk seen benn mbir, ngeen bëgg a xar suuf ci dugg si naan président, un premier ministre, c'est-à-dire comme tappale ngeen ba sampi mbir, samp li ngeen samp, wéer ko ci Yàlla, te li ngeen samp wéer ko ci Yàlla, dara du ci dëgg. Yàlla Allahu xayul xayum, Yàlla daa dund te dund gu sax la, te lépp luñ koy méngaleel wala ñu di ko foog wuy ji, dafa war a nekk luy dund. Jàkk dundut, jumaa dundut, kaamil dundut, kaaba ga dundut, yépp dañoo dee ba wow kongol.
Léegi baat dëgg mi ngi guddi, te bu ma ko naree teg mën na gudd, mais dama la bëgg a waxal ne ñii la saaru xeetu nit yii la Moussa Dof bi nii créé, ñu nekk ci société bi di dox subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Ñii nag ak man waa Ñàmbe Daaru ba nekk Saalum ca fële, ma xam leen, jàkkaarloo ñoom nii place muy Cheikh Faye, ma xam ko, xam waa këram yi, waa këram yi daanaka di bootu ci sama ginnaaw, ñoom ñëpp ñu def ma nijaay, xamuluma leen lii. Waaye kii ñi mu créé moom amul ko ci baax. Am na keneen koo xam ne vidéo bi xañ na bu ma ko tegee moo gën a ñaaw li dof bi wax. Ya jàkk dundut, jumaa dundut, te Yàlla day dund. Waxi dof yooyu noonu kii moo ko créé, sama yaakaar. Ba leneen nag ko ma.
léegi Ok, léegi Moustapha, yow mi nga xam ne ñun bokkuñu ci.
Léegi bëgg naa indi ci kilifa gi li mu xam ne li mu wax sànq.
yow yaay Ayca, bisimilah, bisimilah.
Waaw, maanaam dafa am ñu mu tudd muy Cheikh Omar Cissé moomu, mooy caatu Cheikh Moussa. Boo duggee sama compte TikTok, am na fi vidéo boo xamante ni moom day dëggal Moussa Diagne, di dem ci tàntam yi, téye micro bi ne ko maanaam sama papa li mu waxoon bu leen ko rax, laa ilaha laa fàqat laa joxe, yow roxoo ko, yow roxoo affaire yi, donc maanaam fàqat nga joxe. Daan na Yàlla yi nga xam te moom la xam yi di jaamu mooy Yàlla imaginer jooju, ñun jooju gëmuñu ko, ñun gëm mooy Yàlla ji ñu Cheikh Moussa woon. Boo duggee sama compte TikTok da nga fekk Cheikh Moussa, Cheikh Omar Cissé moomu di dëggal Moussa Diagne, te moom caatu borom woote bi la. Cheikh Omar Cissé moomu woo na ma ba passé ma fa, ma def fa 3 jours man ak moom, ñu ànd dem Touba bi ñu doon siyaare si Muntaxa. Ban fa jógee ñëw laa ñibbisi, ndax dafa bëggoon ma ànd ak moom. Defoon na ay audio yu man ci man yu bëri di ma tàgg comme Pape Ndiaye Coppe ni muy tàggee, ni muy tàggee maanaam borom xaalis. Lu ne mu wax ma ko. Audio yi ba wax ji siiwee, taalibe bi gën ñu ko weddi, ma dugal audio yi ci groupe WhatsApp ba, ñoom ñëpp kenn duggaatu fa, ndax dañu yaakaar lii moom seen sëriñ du ko wax, ndax dañoo daje ma moom Casamance may def waxtaan foofu.
Moustapha Sarr, Moustapha Sarr.
Waaw.
Yow Moustapha Sarr, xaaral.
Moustapha Sarr,
baatu dëgg may ma tuuti ma am lu ma ko laaj.
Ok, xaaral. Moustapha Sarr waxam.
Baatu dëgg tuuti rek, baal ma rek ma am lu ko laaj.
Non, xaaral, dama ko laaj lii, dama ko laaj lii. Moustapha Sarr, yow damaa seetlu benn affaire.
Da ngay déglu sëñ Moustapha mu leeral.
Yow foo waxee dara rek Xaaral léegi, xaaral, xaaral, suñu Modou, xaaral.
leeral.
Moustapha Sarr, damaa seetlu ay waxam, ndax ñun duñu ay dof, duñu ay mankaan kunkaan, xel lañ yor. Moustapha Sarr, loo ko laaj mun la dugal sama TikTok.
Kii ngeen wax mu ne la wax na lii dëggal ni li Moussa Diagne mii wax. Kon wax ji nañ ko teg. Maanaam kii ay waxam mi ngi ci page am.
Dëgg la, dëgg la.
Koo leen tudd mu ne la kii wax na fi lu dëggal na li Moussa Diagne mii nekk. Nañ wax ne dëgg. Léegi
Baatu, baal ma rek, baal ma, baatu dëgg. Mais Moustapha Sarr li muy wax xel mënu ko créer. Loolu mënta normal.
Xel mënu ko créer.
Baat dëgg Moustapha moom li muy wax, baat dëgg, baat dëgg, xam nga man wax naa la ko, nee naa la Moustapha mii li muy wax moom lu mu xam la. Waaye man li ma wax laa xam. Xam nga man man ma kenn dugal de, man waxuma.
moo tax nag faaw ngeen bàyyi ko
Léegi
dama ne kii li muy wax lu mu xam la, mais man li ma wax.
Léegi ñu teg vidéo bi.
Caatu Cheikh Moussa Cissé, déglul, caatu Cheikh Moussa Cissé, man dama ànd, dama fekkanteeg moom Pambal, ñu nuyoo wante waxtaan comme mbokku Saalum Saalum, waxtaan comme mbokk bu sant si ñu bokk Cissé. Comme ni may ziaree Cheikh Habib Cissé mi ci suuf di commentaire ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne man bu ma di gisee ku sant Cissé ni may amee fierté ci moom ba loolu lañ bokk. Mais nag du jotaay bu ñu bokk wax ci xam-xam, du jotaay bu ñu bokk nangam sangam, déedéet. Loolu daal lañ dajee. Kii nag li muy wax ne dugal sama compte moom moo gën a am preuve ci man. Kon nag di ngeen neex Yàlla, man lam ma woon laa mën a seede ci moom. Ah, balaa ngeen maa
Waa léegi
Waa léegi bul jaaxle, bul jaaxle, bul
Xam nga moom dana dugal sama compte li muy wax may ma, may ma, baatu dëgg doo ma may nag ngir Doo ma may ma wax ci leeral ci li mu wax noonu.
vidéo bi muy wax Ayca, bismillah.
Moom dane dugal sama compte, soo duggee compte am lii mu nettali fii lay nettaliwaat ci même vidéo bi. Ay waxam la, du loo xam ne preuve la boo xam ne da koo teg kooku di ko wax. Bàyyi leen yéen tamit nit di ñëw rek di leen manipuler comme ça. Dugal sama compte, bu duggee sama dugg ngeen dugg compte am génn vidéo bi mu wax ngeen teg ko. Bu duggee compte am li muy wax nii moom la même chose da koo nettaliwaat ci compte am.
C'est que
ay waxi boppam.
Comprendre de.
Jaag, yow dafa am
preuve kay da ngay jël kooku waxam bu mu waxoon wala comme la ko waxee.
Dafa ne Dafa ne Moussa Cissé mii ngeen di wax. Dafa ne Moussa Cissé mii ngeen di wax, boo leen duggee sama compte wax na fa wax joo xam ne daa dëggal Moussa Diagne yéefar bii li mu wax. Loolu la wax de. Waxu moom ay waxam de, waxu kooku sant Cissé.
Mu génne ko.
Waa kay léegi Moussa Sarr.
Ki nekk ci écran bi yéegal, yéegal. Na yéeg, na yéeg, na yéeg tuuti moo xam.
Nee na nga yéeg. Bu jaaxle, nee nga
bu la neexee mu njëkk laa woon taxaw, bu la neexee, bu la neexee, bu ko neexee mu njëkk a teg bi Cheikh Moussa ki woote bi muy waxee naan tàqale naa l'islam ak sariya du benn. Bu la neexee mu njëkkee ni boobu, bu la neexee ñu dem ci doomam.
Ayca, njëkkal boobu, njëkkal boobu, ayca, njëkkal boobu.
Loolu bàyyi jaxase.
Ndax yow may ko rek après nga jël.
Bu fi wiiri wiiri leneen di fi
Waaw, soxna Ndage it bu fekkee li ngay wax ci wér na, nga koy déglu nag, da ngay déglu suñu Moustapha bi.
Billaay.
Moustapha ban la si?
Yéegal, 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 waaw, yéegal.
Léegi da nga yéeg, yéegal.
Waaw, boobaa bii la bi féeti nii ma dar gémmiñ gi bi dar wàccaatal de féeti ne li wàccaatal ne le mooy gém gi ma dar gémmiñ gi noonu dar gémmiñ gi bii.
Ah,
bu ngande bi bu waaw waaw waaw, kooku Cheikh Moussa mooy wax, Cheikh Moussa mooy wax ci boppam.
bi mu dar gémmiñ gi, waaw, bu
Yow waxuñu waxu Cheikh Moussa, vidéo bi nga ne doomu Cheikh Moussa moo la ko wax, boobu lañ wax.
Waa ndax déglul.
Mais amul déglu, du léegi du boobu lañ doon wax ñun ñëpp ñu koy
Anyeer ko, anyeeraat ko, anyeeraat ko.
Waa déedéet, da ngay déglu.
Man lii muy wax ragaluma ko de.
Da ngay déglu.
Waa léegi xaaral, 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 xaaral.
xaaral, Nee nga yow yor nga vidéo boo xam ne doomu Cheikh Moussa
Débat bi posé woon na, mais ndax nga baal ma, mais ba léegi da
xaaral, ngaa micro yi, seen micro, xoolal yéen ñëpp seen micro, xaaral, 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 bu kenn waxagum, xaar leen. Dañ ko laaj vidéo bi, mu ne xaar leen mu teg vidéo bi. Léegi bul jaaxle, tegal ñu vidéo bi ci commencement bi ñu déglu kii lan la wax, lan sëriñ bu mag bi lan la wax, ñu dégg ñun ñu xam, ñun xamuñu. Ñu xam.
Waa Ndax tamit na déglu rek ngir Yàlla.
Ay ca tegal. Waaw, léegi nga tëjee sa micro rek, ay ca tegal, bisimilah.
Taqale naa sarihatu ak islam, maa taqale sarihatu ak islam ci lu wér, ndax dañoo bokkul teñ boole leen. Boole gi nag sànq nañu bari fii mu ne. Abdou Diouf moo tëral service, moo tëral loi, waaye service lay fay waaye du fay loi. Loi lu ko tax a jóg ay yar la la dàq rek boo ko
Ba dëgg, ba dëgg, wax xoolal commentaire yi ñi nekk di dal ndaag waay, nañu xool commentaire yi.
Lu ko tax a jóg moo de.
Man de nabi maa ngi wàcc garaaw man mii vraiment man xàmmeetu ma leen ndax yow baatu dëgg man xameewu ma la woon yow lii.
Kon islam mooy
Ci dëgg rek laa la xamee woon.
Soxna Ndak, soxna Ndak, xaaral rek, xaaral, xaaral, dina kii, xaaral.
Ah Déet, man mënuma comprendre, moom daf fee sos.
xaaral.
Ma ne ko tegal vidéo bi, tegul vidéo, mu teg leneen, ñoom ñu ànd ci ak moom naan nañ déglu lii.
Ndax yow kii muy teg ni arrangé wu la de.
Barki Serigne Touba ragaluma ci dara. Yow xanaa xamoo ma yow.
Saay saay, bu leen fàtte nag,
sànq déglul ba dëgg sànq kii avant ma koy invité ci live bi wax naa la ko.
Bul bul jaaxle, bul jaaxle.
Kii dafa gars yi daf leen a xam.
Dama ne yow mi wax dangaa ragal li xanaa xamuloo ma laa wax.
Da ngay def ndànk soxna si ëppoo ko priorité ci live bi.
Ah, li muy wax arrangé wu la de.
Xamoo ma de.
Waaw, léegi xaaral.
Danga ma laaj ma ñoom ñii ñi ne ci laaj ak ñoom
Ëppoo ko priorité ci live bi.
Xaaral.
Te gënoo ko gënoo ko bëgg taxaw, gënoo ko xam yoon bi.
ba xam ñoom dañoo mën dara ci diine ñoom.
Voilà.
Ni ko wax de, xaar leen, xaar leen. Man dafa am loo xam ne man dama ko comprendre. Man li ma comprendre mooy man xaw ma lu Yàlla, dama leen doon dégg rek, xaw ma la mooy seen doctrine, xaw ma leen seen dara. Tey lu bari mi ngi leer sama xaar.
Mais tamit baatu dëgg xoolal Da mais da nga xoolal, da ngay àtte dëgg, da nga cohérent wul benn côté, ndax moom dafa wax benn vidéo wax ci doomu Cheikh Moussa ñuy wax si loolu Ne ko indil vidéo bi, ñëpp dégg ko, au lieu que nga ne ko tegal vidéo boobu, nga nangu mu teg beneen vidéo, nga ànd ci ak moom.
Li nga gis daal moom mooy dëgg.
Te loolu du ñu si julli
Déedéet, dafa ne xaaral soxna nag, xaaral, xaaral, xaaral. Dafa ne ñëpp a ngi déglu, 247 personnes yu fi nekk ñu ngi déglu. Dafa ne balaa moo teg boobu di bële sax, bu la neexee mën naa leen tegal bi nga xam ne ki sant mbir mi moo wax ne takkali na sariya, takkali na déedéet, xaaral.
Ku ko laaj boobu kan moo ko laaj boobu ba mu koy Lan nit ñi dañoo am temps boobu
Parce que man dafa am dafa am xaaral, amu Yàkkalaan, amu yàkkalaan.
Baatu dogg nga baal ma, mais gis nga gis nga débat bi, gis nga baatu dëgg.
Xoolal, ngir Yàlla, boo leen seen micro, boo leen seen micro, xoolal, man du ma dégg te ñi ci suuf du ñu dégg, ngir Yàlla du ci micro yi. Maanaam dafa am keneen ku ñu njëkk wax, mu ne kooku mi ngi Dakar, ñu teg vidéo kooku, kooku mu ne li Moussa Diagne miy wax mooy dëgg, amul ragal, amul dara. Nag ku ki sos sos bi daan na ko wax, ñu teg audio boobu, moom lañ njëkk teg. Ñu ñëwaat mu wax beneen audio, mu ne xaaral ma wax leen sax, bu leen bëggee balaa ngeen agsi audio boobu sax, ma tegal leen bi kii ki sos sos bi li mu njëkk wax ne tàkkale na alxuraan ak charia. Moom la ñuy déglu nii, bu paree ci bi day ñëw ci beneen bi. Dañuy bu ñuy àtte dëgg, nit bu indee preuve dañ koy déglu. Dëgg nañu moo ñu ñor.
Lii du preuve.
Kii sama xarit la, amul kii ay lii, amul ay laa.
Lii du preuve. Lii yëfu naa fekk la, ndax munoo man vidéo bi doomu Cheikh Moussa Moo ma wax lii, wax ma lii, wax ma lii, ñëpp di déglu ci live, nga war a teg vidéo boobu preuve, indi beneen vidéo teg ko, ngeen toog di ko déglu.
Fii ku fi nekk jël diine Yàlla ji foowee ko, dañ koy teg fii wax ko. Loolu amul de.
Loolu yëfu naa fekk la.
Déedéet, maanaam bii la njëkkee.
Maa ngi jégalu, Mais Ah, vraiment.
Bii la njëkkee. Sëñ bi. Daag soxna daag, soxna daag, xaaral, xaaral. Maanaam mbir day leer, sëñ bi. Man du ma nekk fii di farak nit te nit di wax ci loo xam ne nii waxu Yàlla la, wala jël waxu Yàlla sànni, wala jël waxu yoon bi sànni. Du man loolu, amu ci, aw ma ci xarit, aw ma ci àndandoo. Loolu moom na leer nañ. Nit ku taxaw nii ñu ne Moussa Diagne mi, ñu day xaaral, ñu ne Moussa Diagne mi lii mu wax nii, ñu ne nekkate moom njëkkeewu ko fi.
Baatu dëgg xoolal.
Ñu ne ko lo fooy wax nii, mu ne am na ku tudd ku ñu xam ne bëgg Yàlla, xam lan.
Yow daal tey daal li nga bëgg a dégg ngay dégg.
Keneen ñëw.
Yow baatu dëgg, li nga bëgg a dégg rek nga dégg.
Man déglu ma la.
Fi mu nekk nii bëggoo lenn loo xam ne nii kii tey jii ki nga teg fii, bëggoo tey jii mu daanu wala mu wax fi loo xam ne nii ñëpp dañuy tax seen Moo tax nga koy défendre.
Lu ma bëgg a dégg, waxuma lu ma bëgg a dégg de, dama ne dañuy àtte dëgg. Man kii man kii dama koo xam ba muy daanu. Xaw ma ko di. Kii dama koo xam.
Da nga koy défendre kay.
Kii de TikTok la ko xamee. Dama ne kii loo ko laaj mu la dugal sama vidéo.
Mais léegi lan moo tax yow ma ne la Lan moo tax ma ne la na teg vidéo bi nga xam ne nii moom lañ fi wax, ngeen nangu mu teg beneen vidéo bële fa leen nga ànd ci ak moom.
Ok. Léegi Léegi bul jaaxle. Bul jaaxle, bul jaaxle, bul jaaxle.
Loolu mooy yëfu
Léegi ngir Yàlla, bul jaaxle. Léegi tegal ñu vidéo bi Moustapha Sarr doon njëkk wax, tegal ñu ko ñu déglu.
Biñ njëkk a indi sànq.
Léegi bàyyil vidéo bi, léegi tegal ñu bi mu doon njëkk wax. Déedéet, bi mu doon njëkk wax, Moustapha Sarr ne la non, taal sa caméra bu ko defee Moustapha Sarr ne la vidéo bii la.
Taal caméra bi taal. Déedéet, du yégal, yégal, yégal anam. Waaw, demal. Demal.
Nee na nga yéeg.
Xaw naa sori, xam naa, yégal. Déedéet, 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 da ngay kii, da ngay déedéet, du du foofu de.
Da ngay wàcc. Wàcc, da ngay wàcc, waaw.
Waaw kay, waaw, wàccal, wàccal, waaw, wàccal.
Demal.
Béjjul nag, béjjul nag. Boo gisee yaa yégal, yégal.
Moom ne la bii la.
Demal, waaw, demal, demal. Xaw naa suufi tuuti daa mel. Demal. Waaw, taxaw, taxawal, taxawal, taxawal. Wàccaatal, wàccaatal, wàccaatal. Yaa ngi koy romb. Wàccaatal, wàccaatal, wàccaatal. Mooy kooku sol lu xonq le te béjjël nag bi nekk suuf. Waaw, yaa ngi koy jege noonu. Waaw, ok. Waaw, bi jël nag, bi jël nag bi, dé beneen bi.
Bi am béjjël nag.
Bi dé beneen bi, du boobu, du boobu. Waaw, boobu, waaw, bësal boobu.
Jaamu Yàlla gi tax ñu naan jaamu Yàlla bokk nag, bokkut ak nag Yàlla bi nga xamante ni moom la xaami daan wax, wala moom lañ doon wax démb avant ñuy gindeeku, muy Yàlla imaginer bi. Am na ku ma dégg ci góor Yàlla mu koy wax, Yàlla bi nga xamante ne imaginer la rek, dafa am rek fu ñu ko yàq. Yàlla jooju su ngeen seetloo, lu ñu neex def ko, lu ñu neex wax ko, te mënut ñu dara. Yàlla jooju def dara parce que mënu dara.
Mu ne.
Yàlla leen loo xamante ni ci ay riir rek la ko yàq. Yàlla jooju su ngeen seetloo, lu ñu neex def ko, lu ñu neex wax ko, te mënut ñu dara.
Li ngay wax ak li nga teg sax du benn.
Yàlla jooju def dara parce que mënu dara. Yàlla la loo xamante ni ci ay riir rek la yem. Yàlla jooju du def dara, waaye nañu jaamu Yàlla mi ñu Cheikh Moussa xamal, muy Yàlla Yàlla ji.
Xamal ne fii koo fi jaamu ku dul Yàlla, bis dana ñëw nga réccu ko. Xaaloo balaa nga waxoon te bis dana ñëw nga fekki ko. Koo roy ku dul Rasulillahi, bis mën na ñëw nga juum. Loo doon dudul Abdullahi mën na la yokki buum.
Mi ngi noonu.
Ilaha illallah. Man xaaral ma tëj sama
Fi damaa yaakaar jël naa lu bëri sax, mais am na foo xamante ni fi lay tàggee Moussa Diagne carrément ne ko lii ngay wax nii. Mais am na yoo xam ne xam nga ñoom dañu maa pelente bi ñu ma pelentee nag police yi tere ma yenn vidéo yi, waaye billaay walaay taleen li ma yor ci.
Mais sëñ Moustapha, ñëwal ci question yi, nga bàyyi loolu noonu, nga jàppale ñu rek, yeewu ñu ñun quoi, ñu Ndax lii dafa ëpp quoi.
ak maa yor preuve. Kii doom la de, kii doomu borom woote bi la, doomam la, doomam. Doomam nee na moom Yàlla ji ñuy jël jaam.
Ba dëgg, man maa ngi wàcc, maa ngi wàcc. Sama dernier mot bu may wax, sama dernier mot.
Seen gémmiñ wax moom
Cheikh Moussa Diagne rek.
Lan moo leen ci jaaxal ci li mu wax?
Sama dernier mot Sama dernier mot ba dëgg mooy waxal ak gars yi ñi nekk di dal soxna Ndak, nañu xam ne waa tasawuf ci tasawuf la bokk te gënuñu koo xam yoon
Man kii yow
Soxna Ndaak, soxna Ndaak Kenn dalu ko.
nañ ko respecté. Non, maanaam ñii di commenté ci suuf ñu ngi nekk di ko bind lu nekk, di wax lu nekk.
Nabi man garaawul de.
Soxna Ndaak kenn dalu ko soxna Ndaak.
Xoolal nañ bind, nañ wax lu leen neex, garaawul.
Maanaam Peut-être am na loo xam ne mun nañ ko wutee, mais nañ ko jox cër bu baax. Peut-être ñii ci suuf xamuñoo mooy kan, mais ñun ñu yàgg moom xam nañ ko, te xam nañ ko, maanaam yoon bi da koo ñor lool, te ku gëm tasawuf la, ku gëm Serigne Touba la. Mais bu ñu gis ne maanaam kenn ku bees ñëw na di am ay argument yu muy teg, te moom nangu ñu nangu luñ ko waxalam ay waxam ba pare ñu koy soofante, loolu lu mën a ñàkk la. Ñun bu fekkee ne mënuñoo protéger suñuy jigéen, kon amutul benn sens ñu fi nekk di waxante ay affaire.
Mais booy protéger.
Am na loo xam ne rek Non mais sëñ bi da ngay def ndànk, mais li muy wax, argument yi ngeen di nangul kee, war ngeen koo nangul moom it.
ku baax.
Mais
peut-être même bu fekkee ne xaw
Preuve weesul argument.
Moom nag bala ñu kaa nangu argument da ko fi indi daal.
Ba dëgg kii yóbbuwaatal Moustapha.
Lan la indi? Saa yi lan la fi indi? Ay vidéo rek la fi indi, ay vidéo la fi indi.
Dugg ngeen dugg ngeen ci
Mais jox leen ko cër.
Mais Vidéo yi.
page.
Jox leen ko cër quoi.
Bu sa micro, xaaral.
Vraiment lii tam dafa rafetul dara. Commentaire yi ñu nekk di bind lu leen neex.
Du lool, du lool.
Sëñ Modou, sa micro.
Waaw.
Du lool.
Léegi bàyyi leen, bàyyi léegi bàyyi leen bàyyi leen Nabi wax.
Moom Moustapha Sarr mi moom Moom ni mu amee page am, moom ni mu amee page am, noonu lañ amee page.
Nabi mooy wax.
Ku dugg ci sama page di nga gis ne li muy wax ak ñun li ñuy dund du dara, du ci dëgg. Du benn.
Waaw, mais man dama mënut a comprendre. Xam nga la laa mënut a comprendre man.
Du benn.
Man li ma mënut a comprendre. Li ma dugg sama bopp soxna Ndak soxna Ndak soxna Ndak déedéet soxna Ndak xaaral Xaaral.
Léegi nag boo leen fekkee moom ngeen gëm, defe na ñun ñëpp ngeen jël laaj ñu ci benn saako takkuñu. Su leen neexee ngeen def noonu.
xaaral Xaaral.
Yéen xool leen lu leen neex rek ngeen gëm.
xaaral Xaaral.
Nit ñi moom gëm nañ li ñuy gëm ba pare.
Maanaam
Soxna Ndak, garaaw garaaw garaaw, dala dala.
Doomu aadama Doomu aadama Doomu aadama looy wax na la leer.
xaaral soxna Ndak. xaaral.
Dama ne man tey laa xam ci commentaire yi laa dogee xam ne soxna Ndak yàlla yàlla la, muy benn, muy benn. Bu seetloo avant xaaral.
Loolu baatu dëgg ñëpp
Ba dëgg, ba dëgg, man wax naa ko fi yow keroog fii ba nga fi taalee, ba nga fi tafee lii, man wax naa la ko fi.
Billahi wallahi.
Non, yow keroog wax naa la ko fi ba dëgg de.
Pour man Pour man soxna Ndak ñeseen la, barke alquraanu karim ak waxtu Yàlla bi.
Mais yow keroog wax naa la ko fi yow ba nga njëkkee taf lii, wax naa la ma ne am naa fi jigéen ju baax yoo xam ne soxna su baax soo xamante ne yàgg na fi nekk di xeexal tasu, te moom yàlla yàlla yi la, mais wute naa kii jëm.
Wallahi wallahi wallahi, bu fekkee sama xel dem na ci soxna Ndak, yàlla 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 bu ma jariñu ci àdduna. Man ñase naa ko Muy benn.
Kon baax na. Kon baax na.
Xaaral xaaral, même ma xamoon ne yàlla yàlla la, même ma xamoon ne yàlla yàlla la, ba mu ñëwee tak Moustapha mii di wax dan soxna Ndak moo waxal boppam, ñëpp di dégg, mu ne man xaw ma Moussa Diagne, xaw ma kan laa xam, man xaw ma kuy Moussa Diagne, su ma koy gis fee laa koy gis. Ñun ñuy wax ci Moussa Diagne, far Yàlla nekkate du Moussa Diagne kese, ndax waa ji daf nañu waa ji moom maanaam tey soxna Ndak bu ñu waxee nañu ba dëgg, ma ne ko naan mu ne dugg leen sama page, dama naan ku yor ñaari téléphone dugal ci page soxna Ndak, am na lu mu ne ñu vidéo bi ñu teg ko. Tey man li ma dégg musuma koo dégg ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba tey. Musuma man boo xamoon ne lii dinaa ko dégg ak Yàlla bu ma jar ñu live bi, du ma ko sax àggali. Man musuma xam ne ci àdduna yàlla yàlla yi maanaam nii. Kon li Moussa Diagne di wax nii, ñoom daan nañ wax kon lu ko pire, musuma koo xam. Nit buy àtte day àtte dëgg. Dëgg gi mooy bu fekkee ñii lii ñu nekkee nii mooy yàlla yàlla, billaahi wallahi watallaahi, ku ci génn ku ne di nga ci maanaam boo dee ci safara nga jëm. Lii ñu jël alxuraan ak waxu Yàlla yi di ko def nii, ah, li amul xarit de, amul doomu ndey, amul papa, amul yaay.
Dëgg la.
Li waxu suñu borom la.
Dëgg la de.
Lii de du yàlla yàlla, ñoom ñoo koy dund. Lii du yàlla yàlla, ñoom ñooy la ñuy dund, ñoo xam lañ xam te seen biir. Moussa, déggoo li ma la wax? Sama commencement ba ma duggee dama ne lañ kii li muy wax moom moo ko xam, man maa ngi koy door a dégg, te man yàlla yàlla laa. Ma réseau bi mi ngi daw sax. Xam nga man li ma tax a toog ba heure bi may yéeg si ay live. Lu ma ñor la.
Voilà, léegi léegi li nga wax nii, léegi soxna Ndak, li nga wax nii nangul naa la ko.
dégg
Yow nee Yow nee nga yow sa biir wax.
Soxna Ndak, jërëjëf.
Sànq soxna nag nee nga yow da ngay ne woor, yow da ngay woor, da ngay julli, da ngay natt asaka, da ngay aj Màkka. Lii nga wax nangu naa, te loolu mooy yëfu jullit, loolu nangu naa la ko. Waaye léegi loolu ma la nangul nag, léegi yow dinaa la nangul lii nga wax ni nga xam ne mooy ponk lislaam. Léegi ma bañal keneen koo xam ne daf may tegal may dégg. Léegi problème bi, xam nga problème bi mooy lan? Maanaam problème bi mooy léegi kii lii mu teg nii ne lii la Yàlla dund, yow neel man dunduma lii, man nangu la yow li ngay dund. Waaye bu fekkee am na ñu tudd ay Yàlla Yàlla yuy dund lii.
Waaw, man loolu laa ñëw di défendre baatu dëgg di. Loolu laa lay expliquer nii. Dama ne la kii li muy wax ak li muy dund moo ko xam, moo kii muy teg ñu koy wax.
Maanaam boo ne
Mais ñun xamuñ loolu, xamaluñ ñu loolu.
Très bien.
Dunduñu loolu.
Très bien, parce que yow nee nga yéen fi ngeen nekk tabax nañ fa jumaa, tabax nañ fa lépp. Te moom nee na, te moom Moustapha Sarr bu muy njëkk a wax au début avant ngaa ñëw, Moustapha Sarr dafa ne moom ba mu ñëwee toog ak gars yi ñu koy tarbiya. Moom heure julli bu jotee day dem julli, gars yi ne ko yow wérdi gi ñu la jox moo gën julli gii. Yaa ngi dégg boobu ñëwagoo, mu ne moom mu ne leen wérdi gi ngeen mu ne ko yow julli gi ngay julli.
Man ba may Man déglu ma, waa déglu ma, ma leeral la ci loolu. Li lay waral nañ li lay waree ne bokkuñu fuñ jaar sax mooy que man ba may tarbiyu dañ ne ma soo jullee ba pare waxal lii, waxal lii, waxal lii. Kon kooku aayewuñ ko julli. Boo jullee ba pare, te Cheikh Moussa bu mag bi nga xam ne moo woote loolu la wax.
Très bien. Très bien. Très bien.
Kon moom moo
Léegi moom nee na moom Moussa Diagne, moom nee na Moussa Diagne da ko tere julli ba pare, Moussa Diagne da ko tere julli ne ko yow wérdi gi ñu la jox moo gën julli ba pare, ñoom toog di naan seen sàngara ne ko ñu lii suñu vie privée la, lii suñu yëfu bopp la. Xam nga yow kon moom fi mu waxee ak yow moom fi mu jóg.
Loolu Loolu yëpp gis nga li muy wax nii.
Salaamaaleykum sëñ Moustapha, sëñ baatu dëgg.
Waaw, yow Yàlla Yàlla.
Waaw, léegi déedéet, du ma Yàlla Yàlla léegi.
Gis nga li muy wax nii, yii yëpp dañ koo aaye ca daaru. Gis nga Moussa Diagne bi daaru sax du fa dal.
Dama am lu ma bëgg a leeral.
Xam nga fu muy dal? Benn dëkk boo xam ne avant daaru la, dëkku maamam, foofu lay nekk ak ay taalibeem, du dugg daaru. Yi muy def yëpp du ko dugal daaru.
Léegi sëñ Moustapha
Moom xam na li may wax, moom xawma Moustapha mi.
Ah waaw kay, xam nga tey boo waxul woon lii, xaaral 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 xaaral, sëñ Modou, xaaral xaaral, sëñ Modou, xaaral xaaral. Soxna Ndaak, yow tey xam nga tey mi ngi nii, yow yaa ngi nii di ñu leeral nañu Moussa Diagne du dal sax daaru. Kon Moussa Diagne kon bokkul ci ñooñu. Kon moom li maa Issa doon wax sax ne moom dafa yor kuréelu bopp. Ah.
Kilifa gi.
Waaw.
Non, dina fa ñëw.
Programme gàmm bu maanaam bu màggal daaru jotee.
Dina fa ñëw mais Ngoon gi la fay ñëw ziyaare demaat, du fa dal.
bu ngoon jotee, bu ngoon
Ndax li muy def yëpp dañ koy aaye daaru te du fa dugg.
Bu àndee mbooloom ñëw daaru. Koroog ba muy wax xalifa bi naan ko sa dàll yi nga sol moo gën Baqara ba Naasi, boobu mu ngi toog daaru ci kanam xalifa bi la toog wax ko ko. Dana ko sa baay, dana ko dakaa ko ne ko sa waajur wa yërëm bi mu sol moo gën Baqara ba Naasi. Xalifa bi dóoru ko, mbéju ko, mbëkk ko, wéqu ko, mu amaat fit ne kon garaawut, xaaral ma ne ko sa dàll yi kon daan na ko waxuma la sa baay ba yow sa dàll yi nga sol moo gën Baqara ba Naasi. Xalifa bi waxu ko dara. Damaa topp vidéo bi ba mu jeex. Waa kër bu vidéo dama kaa jikko seetaane ci maanaam man li may topp day leer, dama kaa topp ci kër Cheikh Moussa Diagne liñ filma laa ko topp ba mu jeex tàkk, ñu dagg li xalifa bi wax, ñoom génne wuñ li xalifa bi wax. Ma ne xaaral ma dem Ñambi TV kon ba ma demee Ñambi TV Ba ma demee Ñambi Xaaral ma àggale rek.
Dugg leen YouTube. Dugg leen YouTube. Li Xalifa bi tontu bam ko waxee loolu lam ko tontu ma nga fa.
Xaaral ma àggale, xaaral ma àggale. Xaaral ma àggale.
Doo leen ci egg.
Xaaral ma àggale, xaaral ma àggale. Ba ma demee ba ma paree ma ne Te Yàlla.
Doo leen ci egg loolu ndax yàq moo leen tax a jóg.
Man maa
Non, moom réseau mooy daw, réseau mooy daw, moom réseau mooy daw.
Ba ma demee seetaan ba ma seetaanee waa kër Cheikh Moussa Diagne ñu indi ba mu wax xalifa bi ne ko sa dàll yi moo gën Baqara ba Naas ba pare, ma ne nag du ma def vidéo, xaaral.
Salaamaaleykum.
Xaaral ma dem déglu, xaaral ma dem seetaan waa Ñambi TV dañ ko am.
Xaaral ma àggale.
Kilifa gi waaw, bi ma dégloo waa kër Cheikh Moussa Diagne ñu indi ñoom liñ film lañ wane, liñ film kese mooy fi Moussa Diagne di wax xalifa bi naan ko sa waajur muy Cheikh Moussa yére moo gën Baqara ba Naasi. Xalifa waxu dara, mu ne ko sa dàll yi nga sol yow tamit sax moo gën Baqara ba Naasi. Ñoom foofu lañ ko daggee.
Léegi Léegi Moussa Sarr.
xalifa bi bay tontu. Ma ne léegi xaaral ma Ma ne xaaral ma dem, waaw.
Moussa Sarr, léegi xaaral. Léegi Moussa Sarr, xaaral.
Ci laa waaw.
Maanaam Ñun duñu gis koo xam ne bokk na ci.
Xoolal lii muy wax nii baatu dëgg. Maa ngi xoolal, maa ngi wàcc, mais histoire bii muy wax, dugg leen YouTube. Boo leen duggee YouTube lépp ma nga fa, dina leen leer naañ. Moom fi mu ne daa yaakaar day defar, day yàq, mais day defar, ndax dina tax nit ñi dem gëstu ji, xool li muy wax yépp a ngi ci réseau yi, dara réerul, dara réerul. Nit ñi dinañ leerlu bu baax, dinañ xam fu dëgg féete. Wasalaam, maa ngi wàcc.
Léegi ndaag, xaaral, léegi ndaag, léegi moom ba mu waxee lii, léegi xalifa bi lan la ko wax? Léegi wax ñu ñun ñoo ne xamuñu ñu ne ñu xalifa bi lii la ko wax.
Fa laa jëm nag man.
Dama ne bi ma seetaanee waa kër Cheikh Moussa Diagne liñ filmé ba noppi, man damaa maandu ni may doxee. Dama ne li du ma def vidéo fekk gisuma xalifa bi lim tontu. Léegi ci laa dem ci Ndiamé TV nag, beneen seen la. Bi ma demee Ndiamé TV seetaan ko ba Ndiamé TV li ma ñoom tamit ma Ndiamé TV li Cheikh Moussa Diagne wax dañ koo dagg, ñoom jëluñu ko, dañ koo dagg. Waa kër Moussa Diagne li xalifa bi wax dañ koo dagg, waa Ndiamé TV li Moussa Diagne wax dañ koo dagg, indi tontu xalifa bi. Bi ma gisee xalifa bi tontu, ma yaakaar ni day tontu ci li mu ko wax sa dàll yi moo gën nangam, mu wax yeneen. Ma ne kii lan, maanaam kii lan moo xew, lan moo xew? Ma ne sa waaye lan moo xew? Mu nekk fa naan gars yi Sëñ Tuubaa nee na laa ilaaha illallaah bidaayatul wilaaya mooy dayoog wilaaya, ñàkk ko mu nekk fa di samp ay rukku dey. Waxul benn yoon ne ko lu tax nga ne ma sa dàll yi, waxu ko si benn yoon. Ci laa jóg nag def ci vidéo, ma indi coow li. Billahi wallahi taala, boo demee Ndiamé TV nga topp vidéo boobu noonu, damaa xamul ban année la bi mu waxee loolu noonu. Boo demee xalifa bi la mu tontu.
Ok, léegi Moustapha Sarr.
Doo fa gis benn yoon mu ne ko sa dàll yi.
Moustapha Sarr, Moustapha Sarr, léegi Moustapha Sarr, dafa am ñoo xam ne ñu ngi doog a ñëw. Man dama lay laaj yow, maanaam yow avant nga nekk yàlla yàlla, fan nga nekkoon ba nga jógee fa ñëw ci yàlla yàlla yi? Kan nañ la jox pour nga tarbiyu ko? Maanaam li nga commencé woon commencement laa bëgg nga leeralal ko nit ñi ñu xam. Bisimilah, ndax yow mi ci bokk.
Dafa am wax yu wax yoo xam ne il faut ma leeral ko. Maanaam il faut ma leeral ko tuuti, ndax moom mi yéeg di wax nii, bu dee Cheikh Moussa Touré mooy sëriñam, ki nga xamante ni moo tane ci kuréel gi yëpp, moo ci tane. Cheikh Moussa Touré moom def na vidéo.
Waaw, ki sant Touré nee na mooy sëriñam.
Sama compte mi ngi sama compte, def na vidéo di ma dëggal. Sëriñam moom def na vidéo di ma dëggal man ne li ma wax dëggal, waaye nag du ci yàq dara, c'est-à-dire nangam na dugg sama compte. Man lépp lu ma wax dafa am dalil bu leer naññ. Sëriñam moom def na vidéo ci man di ma dëggal li may daaj, li may wax nii. Kon kenn mënu koo dindi ci ñoom. Billahi wala taala, lépp lu ma wax damaa joggi barab. Am na yoo xam ne dañ laa ñoom ñoo dem police pour ma feeñal yenn vidéo yi, pour waa police ne ma bu ko bul kéet dara, waaye xam nañ ne liñ wax ci ay erreur kenn xamul nu mu toll, ak ay musiba naaru lay kenn xamul nu mu toll. Te ca kaw la commencé nag, du ci suuf. Mbir mi ci kaw la. Ki wax léegi ne tàq naa lislaam ak sariya, ngeen déglu ko léegi, kan la? Ki woote woote bi la moo ko wax. Doomam.
Ok, léegi Moustapha Sarr, Léegi yow Sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay ziar.
taxaw di wax. ki ñu doon déglu léegi kan la? Doomam la. Taa caatam la, doomam.
Maa ngi ziar baat dëgg. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar mboolem ñu nekk live bi. Cheikh Moustapha Sarr, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu bu baax yitte ji nga am ak taxawaay bi nga am ci di leeral dëgg yàlla ji, ci mu war a tege ci sharia ju wér ak xaqiqa ju wér, ndax tasawuf dafa am lu boote ci moom loo xamante ni daf ci bokkul. Suñ gisee loo xamante ne xëy na nag dañ koy nur, dañ ko bëgg a wéer ci tasawuf te bokkul ci tasawuf al islam as sunni bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, te ñuy askanoo ci tasawuf ba am ñuy bind téere di saaga tasawuf, kon dana jar ñi jaajëfal ñu mel ni Cheikh Moustapha Sarr mii. Wax dëgg yàlla, ku ko santul waroo ko xarab. Après nag ma jógee ñëw ci différence entre diggante Moussa Diagne ak Ndiamé Darou mi nga xamante ne moom moo woote woote bi. Foofu diggante am na baat dëgg, am na ku nekkoon suuf ku ñuy wax Mahabbatullah, yaakaar naa bëggoon na nga jël ko. Entre diggante ñoom ñaar, Moussa Diagne moom ab yéefar la. Moussa Diagne moom ak képp koo xamante ni lii mu wax nii da koo fas ci xolam, moom ak képp ku ko ci topp ay yéefar lañ, ñu génn ci diine lislaam lañ. Ndax tey lii mu wax nii tey bu doon ne jaasi sariya mu am ci penc mi, bu waa sariya dafay neenal.
Sëñ Thiaw naa kala kii ma jël nii moom la.
Déedéet, Mahabbatullah la bind, arab la bind de, du moom de.
Kii de moo fi bind arab de.
Waaw, ok. Léegi nag mu desaat, ok, léegi nag mu desaat seen diggante. Xam nga tey Moussa Diagne moom ab yéefar la ak képp ko ko topp, loolu dama bëgg mu leer. Soxna Ndaak moom bokkul ci ñooñu. Moom bu digloo Moustapha Sarr, Moustapha Sarr nag day mel ni day bëgg a jël Moussa Diagne, wane ne Moussa Diagne li muy wax daa mel ni ñi nga xamante ni xëy na ñoom ñooy ay kilifaam dañ cee ànd. Ndax lan? Day gis ne bu ko waxee ci seen kanam duñ ko tontu. Dama xamul nag loolu la bëgg a waxam déet. Bu dee ne loolu la ay kilifaam def, ay kilifaam waruñoo def loolu. Bu waxee waxu yéefar war nañ ko na ko arrêteel sa yi ngay wax ni ay waxu yéefar la. Ndax as-saakit anil xaq ash-shaytaan axras, nit ki bu noppee ci dëgg day mel ne seytaane bu lul. Te bu dee ne li muy wax xam nañ ne maanaam du dëgg ba noppi ñu bëgg ko continuer, bëgg ko koo saxalal, noppi bàyyi ko noonu muy wax, day mel ni kon dañoo accepté li Moussa Diagne di wax nii dëgg la. Te képp koo xamante ni yaa ngi dëggal ci ñoom ci li Moussa Diagne nii di wax nii, ci li Moussa Diagne di wax nii, yaa moom yéen a bokk kéefaram gi, yéen a bokk kéefar gi.
Léegi nag kanta kilifa yi nga xamante ni ñoom dañoo topp ci man, xam naa ci ay jëmm, xam naa ci ay jëmm yoo xamante ni comme li sëñ Mahi Sa doon seede ci benn mbokk taalibeem boobu, mën naa koo seede ci ñeneen ñoo xam ne xam naa leen te foofu la ñuy askanoo. Suñ waxee itam da nga xam ne li ñuy wax itam ñoom yar nañ leen bañ xam, waaye ñii ànd ak Moussa Diagne moom kenn da ci xàmmee wut ak lii fa laam, te lépp luy sariya daf koy màbbu daaneel ko, di wane ne maanaam julli amul, existé wul, nangam nangam, tudd Yàlla moo gën, nangam nangam. Yooyu yëpp ñoom dañ koy wax. Yooyu yëpp day wax maanaam yemuñ ci ñàkk pratique rek, mais dañ ciy boole di ŋàññi sariya ak di saaga di jëme ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo tegul muy fenn. Boo waxee ñi lay woote ci kalimatu la ilaha illallah, waaye dañu xam ne Yàlla ci boppam seede ne am na ci ñoo xam ne seede woon nañ ne amul benn buur bu dul Yàlla, seede na Muhammad kat yonente bi Yàlla, waaye teewul Yàlla nee na ñooñu ay naafeq lañ. Loolu itam bu mu nekk xarwa, maanaam nit ki yaa ngi tudd Yàlla, ma ngi wax kalimatu la ilaha illallah rek, loolu am na ñu ko def ba noppi Yàlla ne ñi ay naafiq lañ. Ida jaaka al munafiquna qalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu yashhadu inna al munafiqina wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu inna al munafiqina la kadibun. Ok, léegi nag mu desaat entre diggante ñi nga xamante ni dañuy bëgg a jaawale Njàmbe Daaru mi nga xam ne moo woote woote bi, te ñoom ñi ko gëm nee nañ ci Alquran ak sunna. Man li ma ci gën a metti mooy li ëpp ci ñu koy wax dañuy askanale seen bopp siñ maanaam njàngalem yoonu murit, maanaam idéologie Sëñ Tuubaa. Loolu mooy li ma ci gën a metti, te ba noppi li ëpp ci ñoom ñi koy wax fa Sëñ Tuubaa jàngale xamuñu téere Sëñ Tuubaa, jéemuñu ko gëstu, jéemuñu koo xam, jéemuñoo jàngale.
Loolu la
xam Sëñ Tuubaa ni ñu fonkee sare.
Ah yow. Billaay, loolu la Moustapha Sarr doon wax sànq li ngay wax nii.
Loolu ma ci loolu man li ma ci gën a metti loolu la. Xam nga tey par exemple ku demee ne ki man xam naa ci jëmmu am na koo xam ne ku siiw la ci ñoom, Alaaji Jibi Sey, kooku ku jàmbaar la ci tasaare téere sariya yi ak di ko soppi ci làkku wolof, di ko bindaat ci mbindum wolof ngir di ko tasaare. Man maa ngi ko xamee woon depuis Facebook, depuis ay 2014, 2013, 2014. Kon xam naa li ma man xam naa ci ay jëmm ñoo xam ne ñu baax la, ñu tedd, teg seen tànk ci sariya ak xaqiqa. Kanta nag ki bëgg a def différencier ku mën a doon ci ñoom, kooku itam damay wax ne lam wax ak ñàkk xamam la, ndax loolu amul kenn kilifa tasawuf ku ko wax. Maanaam naan la sariya lii la, xaqiqa ak sariya ñaari yoon la yoo xamante ne dañoo bokkul. Déedéet, sariya moom mooy départ bi, teeree ji ci xaqiqa, mais boo bëggee def différence entre diggante ñaar yooyu, wax dëgg Yàlla du lu kenn xam nag, wax dëgg Yàlla. Léegi nag bi ci desaat mooy, waaw, bi ci desaat mooy ñi ànd ak Moussa Diagne gëm ko ci pas-pasam boobu, ñooñu moom amuma sikk sàkk ci ne ay yéefar lañ moom. Kantaa nag ñiy jaawale waa kër Njàmbe Daaru yi, dëgg la, Moussa Diagne benn kàccoor la boo xam ne ak ñi ko topp dañoo askanoo ci Cheikh Moussa Cissé Njàmbe Daaru, dañoo askanoo ci moom, maanaam bànqaas la ci moom, waaye bànqaas la boo xamante ni doomu xaj ji lam meññi dafa baaxul, lam meññi ci boppam dafa nëb. Ngeen baal ma ci kàddu gi boo leen ko mënee déggee noonu, ku ma ku dégg ne aara ku waxee ku mu déranger nga baal ma, mais noonu laa ko mën a waxee. Léegi nag am na ci yeneen bànqaas yu askanoo ci Cheikh Moussa Cissé yoo xamante ni dañoo teg seen tànk ci Alxuraan ak sunna, dañuy julli, dañuy woor, dañuy joxe asaka, dañuy def nangam, dañuy jox mboolem. Doo leen dégg mukk ñu wax ci la dul salaam, lu dul seen diggante ak seen diggante ak seen borom ñoru leen. Xam naa ci ay jëmm, mais quant à Moussa Diagne ak njabootam gi ko topp, ñooñu ay doomaraam la yoo xam ne dañoo bànqaasoo ci garab gi ba noppi la fa meññee lépp daal di nëb.
Léegi sëñ
Waaw, bismillah, waaw.
Sëñ Cheikhouna, damaa bëgg ngir Yàlla rek, maa leen ko ñaan yéen ñëpp ngeen déglu.
Waaw.
Moustapha Sarr mu wax leen ba muy jóge Touba di ñëw di seet si Moussa Diagne di ko tarbiyu, nan la ko doon tarbiyuwee ak naka la ko doon waxee nu ñuy ajee Màkka. Ngeen déglu ko, ngeen xam ne kon ñii ay yéefar nañu. Loolu laa bëgg yéen ñëpp ngeen déglu ko. Moustapha Sarr, bisimilah, dañoo bëgg nga fi nga commencé woon, naka nga def ba gisante ak Moussa Diagne ak naka ba mu lay tarbiyu ak seen aj Màkka bi naka la. Ngeen déglu ay bisimilah.
Ba dëgg, amoon naa fa ab question mu yóbbaale ko, amoon naa foofu ab question mu yóbbaale ko balaa ma cee tontu. Moussa Sarr damay gis ne day def day différencier entre diggante Cheikh Moussa Cissé Njàmbe Daaru ak Moussa Diagne, te moom dafay mel ni ci Moussa Diagne la tërbiye woo, te day mel ni jëf yéefar yi mu wax ne moom la ci la jaar yëpp, day mel ni Moussa Diagne moo ko ci orienté woon. Te moom fekkoon na ñu gën a baax Moussa Diagne, fekkoon na ñu gën Moussa Diagne foofu di askanoo ci Njàmbe Daaru. Mu mel ni itam
Oui, sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikhouna, doguma la de, doguma la de. Moom mi nii mii moom ba tey Yàlla Yàlla la, waaye du Yàlla Yàlla yii nii. Moom ci keneen la nekk, nee na mi ngi ci keneen koo xam ne la mu gisoon foofu ak la mu gis fii bokkut.
Waaw, loolu Waaw, loolu laa bëgg mu leeral. Maanaam damay gis ne dafay
Yàlla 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 de bokkul ci
Moom mi ngi dund.
Yàlla. Loolu moom dina ci tontu.
Subhanallah, subhanallah, allahu akbar.
Waaw, kii du Yàlla Yàlla.
Yàlla tere Yàlla si Yàlla, astafurlah, astafurlah.
Léegi Léegi moom mi ko
Léegi may ma àggale.
Tiital nga ma de, tiital nga ma
Léegi ba dëgg, bàyyi sama question bi daanu.
mu leeral Léegi Moustapha, bisimilah.
Ba dëgg, sama question bi bàyyil mu daanu ba pare.
Moussa Sarr wala boog Moustapha Sarr, yàlla na Yàlla sàmm la. Damay gis da ngay def entre différencier, day mel ne da ngay boole Moussa Diagne mi nga xam ne yow ci moom nga tërbiye woon ba mu orienté la ci ak kéefër, ginnaaw bi nga dem ba xam ne lii nii dara du ci dëgg, nga bàyyi ko dem ginnaaw. Day mel ne yow da ngaa boole Moussa Diagne kami askanoo ca moom di wane ne moom kat ca moom la jokk, da ngaa boole ñoom ñëpp di màbb. Pourquoi loolu? Te ñoom day mel ne tudd nga fi ay jëmm yoo xam ne nee nga yow li ngay def ci boppam ñoom dañ cee ànd te ay kilifa lañ, kenn nag ci ñooñu mooy Serigne Ndaak, di wane ne yow li ngay def moom mooy dëgg, di wane ne yow da ngay défendre sariya ak di leeral yenn caaxaan yi nga xam ne dañ koo dugal ci seen woote bi te bokku ci. Bismillah, tafaddal.
Waaw, ma am lu ma leeralaale rek Moustapha, maa ngi jégalu de, maanaam pour ñiy déglu ci suuf ñu xam ne Moustapha mii di wax dafa nekkoon ci ñoom, Yàlla dimbali ko ba mu dem ba wan ko dëgg, ba mu wan ne ñii dañ nekk ay caaxaan la, mu jugee ci di dund Yàlla ak yonentam, maanaam pour ñu bàyyee ko noonu xel waaw.
Dama Yàlla de génn naa ci bu
Ayca ayca sëñ Moustapha.
Léegi benn bi mooy lim laaj ne maanaam damaa boole li ma jaxase muy Cheikh Moussa mag ma ak Moussa Diagne mi. Xam nga léegi indi naa léegi benn vidéo preuve ku makka di wax ne tàqale na l'islam ak sariya du benn. Daan ne daan koy misaal ci Abdou Diouf ne Abdou Diouf du fay luwaa waaye service lay fay. Kon Yàlla du fay ay sariya yii ku ko ci jaamu. Kon loolu leer na. Kon Moussa Diagne dañ koo yab, dafa nàmp lim nàmp lay gàll. Loolu laa bëgg mu leer ci bopp ñi, lim nàmp dong lay gàll, gëllul leneen lu lum nàmp. Beneen bi mooy ki woote woote bi moo taxaw ñëpp di ko dégg, mu ne julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, nat asko du jaamu Yàlla, aj màkk du jaamu Yàlla. Ñu ne ko lan mooy jaamu Yàlla? Mu ne baatu laa ilaha illallah ak secret ba nekk ci biiram. Mooy nga ñëw ñu tarbiya la, ubbi la ci secret ba, mooy wan la allahu bi nga gis ko fépp. Boo nee allahu akbar sa loxo yi, gis nga allahu bi ngay gis sa loxo yi foofu ci kaw, nga mën koo gis, teewlu ko, yëg ko. Boo paree nag boo jullee mu doog a nangu. Mooy il faut nga gis Yàlla, xam ko, gis ko, nga doog a jullee mu doog a nangu. Waaye boo jàngoon fiq yëpp, fiq jàngal fiq ba jeexal yëpp, boo jullee te xamoo ñoom secret bi ñu am, mënoo fexe ba mu nangu. Waaye boo xamee secret boobu nag, boo jullee mu nangu. Lii la wax, lii la àggale vidéo bi wax ko, lii la wax mu leer nañ. Lii waxi kaw ku makka moo ko wax pour mu leer boog. Beneen bi moom moo waxaat ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jihaatul woon, da doon fay.
Ku makkan la si Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou.
Moo ko wax, waaw, moom moo wax.
Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou, ana preuve
Waaw, moom moo ko wax.
Ana preuve bi?
Yëpp am na audio, yëpp am na audio. Benn vidéo benn bi teg nañ ko léegi, mooy bi mu waxee ne tàqale na l'islam ak sariya du benn, teg nañ ko léegi.
Maa tàqale alxuraan ak waaw.
De l'islam ak sariya.
Non, benn bi nga teg nii gisoon naa ko, mooy lii nga mujjee wax nii laa wax. Ana preuve bi? Xam nga lan moo tax ma lay laaj preuve bi?
Sëñ bi maa ngi jégalu de, baal ma de, mais baatu dëgg may ma, damay laaj fii rek sama question boobu léegi tontu ko, mais teg ci tamit comme que dañ ne Njàmbe Daaru bu mag bi ci sëriñ bi la tarbiyoo ba génn, mais lu tax ñoom doonuñu ay murid wala dara, lu tax ñu indi Yàlla Yàlla bi? Xam nga loolu rek beneen complication la.
Waaw, moom ku makk moo taxaw wax ko. Bi koy nettali sax, bi koy nettali, lu mu koy nettalee mooy nee na dafa toog, moom moo toog di nettali de, daa ne audio yi mi ngi si internet bi. Man yu bëri yor naa, mais gars yi ñoo ne ma léegi ñoo bañ, maanaam ñoo ko génne, maanaam pour pelente yooyu daal. Xam nga léegi boo ko dugalee sa compte yooyu dañ gars yi yóbbu ko police naa nga.
Cheikh Moustapha Sarr.
Léegi
Yàlla Yàlla daal seeni affaire lu torop torop torop, lu leer laa lay wax.
Bañu ma Gis nga dafa am lu lënt suñu bopp loo xam ne dafa war a leer, ndax damay bañ nit ñi di Siise ci seen xol te amuñu preuve. Léegi nag il faut que comme yow yaay wax, ñëpp dalal la fii di la diglu, li ngay wax am na ci yoo xam ne boo ko waxee doo ñu ko wax rek jalal ñu ko fi ñoon dem sa yoon, mais il faut que da ngay teg preuve, surtout bu dee ne da nga ko askanale ci kilifa yi.
Rachid.
Mais sëñ bi yow xanaa bi Moustapha di commencé neewoo fi woon.
Léegi ban nga bëggoon ma indi ko?
Sëñ Cheikh Sëñ Moustapha bay ma tudd.
Ban nga bëggoon ma indi ko?
Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou moo ko wax.
Sëñ Cheikh naa ñang Rachid.
Waaw.
Loolu daa siiw, loolu daa siiw de.
Man la Mahaba, maa ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla na ziar.
Léegi yaag sëñ Moustapha Sarr ne wuutewul la loo leen wax daal, waaye da ngay xam ni maanaam sëñ Moustapha Sarr mi ci ak njëlbeenam da doon génne ay audio, seeni audio, seeni kilifa, ñoom ñu def ko, maanaam ñoom ñu dem def ko plainte, maanaam ñu plainte ko ñoom seen jëm bopp. Yoon ci boppam moo ñoo ko tere ngir muy génneeti seeni audio, ndax loolu xëy na ñoom tooñ na ca ñoom. Loolu moo tax mënatut a génne seeni audio. Yow nag bu fekkee da nga
Ah, comme wax ja moo ñàng, wax ja moo dëppoowut ak daray sariya, moo tax ñi ne ko bul ko
Léegi may ma tuuti sëñ Cheikh naa. Léegi yow man dinaa jéem a déggante ak sëñ Moustapha Sarr mii. Bu ko defee yow mboolem audio yi nga xam ne yor na ko ci lu jëm ci loolu noonu dinaa la ko yónnee yow. Bu ko defee yow nga duglul ko sa bopp. Yaakaar naa ne lii moom képp koo xamante si nii Nee nga Yàlla moo la ñor, yonent bi moo la ñor, njàngale mag ñu baax yi ci alxuraan ak sunna moo la ñor. Boo xamee xaqiiqatul pas-pasu Yàlla yi liñ gëm dëgg dëgg te téye ko ci seeni xol, moo xam ki nga xam ne da koy rafetal ci kaw, waaye dëggantaan bu làmp yi fayee ñu dugg ci biirum néeg waxtaane pas-pas bi, génnul lii Moussa Diagne di wax. Kii di koy fasal ci mbedd mi, ñii di ko waxtaane ci biirum néeg, di fay ubbuntu, wàcce rido, ubbi tegub kaamil, waat jaayante ni kenn du ko génne fii nii. Xam-xam bi soo génn. Waaye benn kàddu gi la, maanaam kii di ko daa am fi di ko wax ci kaw, di ko feeñal ci kaw, ñii di ko def di ko jéem a dëppaleeg sariya ngir seeni mbir gën a mën a tegu ci aw, gën cee mën a dund, ñu gën cee mën a ànd ak nit ñeeg yooyu noonu. Waaye ñëpp benn pas-pas bi la, ndax ñoo bokk benn fenn fu mu jugee. Dalil bi ñoom ñëpp benn ki ci ñoo bokk ci kenn ku naan, ñoom ñëpp ñoo bokk ci kenn ku naan, ñoom ñëpp ñoo bokk même lim gëm.
Benn Bachir nee na ko jëlal audio jox ko ku nekk Europe.
Cheikh Mahabatullah.
Léegi xaaral.
Mahabatullah.
Benn Bachir mooy bandi.
Mahabatullah.
Na ma ko jox ma teg ko, na ma ko jox ma teg ko.
ànd na ma ak yow ci li nga wax.
Non, c'est que sëñ bi li mu wax mooy naar bu ndaw bi dem ci naar bu mag bi la ko gisee. Yàlla seen dara leeru. Sëñ bi, sëñ Moussa li nga fi wax daal mooy dëgg quoi. Ku bëgg dëgg boo déggee li nga wax
Mais gis nga ñaar Yàlla dañoo am ñaari pàcc, ñaari Yàlla.
Ay waay gars yi, ngir Yàlla na barkeel rek di wax.
Waaw, man kay maa doon wax nan ma may ma yeggale. Léegi sëñ Seex naa ñang Rasid, sëñ Seex naa ñang Rasid, gis nga pas-pasu Yàlla kenn mënu la koo teqaleel, mënta nekk. Ñoom ñëpp benn pas-pas bi lañ yor. Da cee am ñu gën a féeteelu, am ñoo xam ne dañ koy jéem a wodd ak yooyu noonu, waaye benn pas-pas bi ñoo bokk, ñoo ko bokk.
Bi laa ci pare man.
Ñoom ñëpp dañoo gëm ne képp koo xamante si ni jaayante woo ak ñoom, nekk ci ñoom ci li nekk, donte que da ngay julli, da ngay woor, da ngay jàng xasiiday Serigne Touba wala xasiida goo mën a jàng, danoo gëm ne yow da ngaa réer, da ngay wër Yàlla, da ngaa réer te gindikoo goo. La fekk ñëwoo ci ñoom ñu tarbiya la ci ñoom li ñu wax tarqiya la, xamal la li ñoom li ñu jàppe secret laa ilaha illallah, firil la ko ci sa jëmm ci aalamul mulk ak malakut bi yépp ñu génne la ko ci sa jëmm ci mulk bii nii, sa jëmm ji lan la koy bëgg a génneel, malakut bi ñu génneel ko sa jëmm ji, jëmmi aji kawe ji subhaanahu wa taala, aljana ak sawara ak yépp ñu génneel la ko ci mulk bii nii. La fekk xamoo loolu yow dañuy dan naan kii de mi ngi bëgg ku bëgg Yàlla la, waaye nag xamugul Yàlla. Ndax bu xamoon Yàlla, julleem yeeg kooram yeeg natt asaka yeeg xañ maak yi yëpp, boo xamoon Yàlla dëggantaan, maanaam nii muy sonne nii du ko def nii. Loolu faaw tamit ñu xam ko. Damay bañ tamit ñu jaawale ñu baree bari. Bu ñu nee Moussa Cissé, am na ñu bari dañu jàpp ni xëy na ki woote lii maanaam da koo jëlee, moo nekkoon ci jaayante woon ak sëriñ bu mag bi yooyu noonu. Déedéet, kii nii dafa soq koo ca kooku ñëw woote, tëju ci ab xalwatoom, génn indi lii nga xamante si mooy pas-pasam lii mu yor. Lii nampewu ko ci Cheikh Ahmadul Khadim, nampewu ko ci bokk ci Cheikh Ahmadul Khadim. Lii moo ko sosal boppam. Doon lii sax yàgg na, lii sax wax dëgg jéggi na moom fi mu ne nii. Maanaam pas-pasu Yàlla mooy wahdatul wujud bi, da ko moom da koo jéggi fi mu ne nii. Waaw, loolu tamit faaw ñu xam ko nii. Waaw.
Léegi xaaral.